Moom maa ngi leen koy wax devant 12 000 personnes, mais dama leen di wax, vu que buy ñaaw rek na ñaawandoo, ñu ñëpp na ñaawandoo. Vidéo yëpp na génn, audio yëpp na génn, ñëpp dem ci kaso bi mu jeex. Am na ay audio te Kaliphone day duul. Kaliphone yorul benn audio, yorul benn audio. Nee naa la lii toj réew, tubaarikàlla macha Allah, ñu ngi ko yor toog si bal tàkk bal tàkkul. Nee naa leen audio yooyu bu génnee, Adji Mass ci kaso bi la jëm, Mama Vulgaire ci kaso bi la jëm, Mame Ndiaye Savon ci kaso bi la jëm. Ñoom ñett ñëpp camp pénal lañ jëm. À part loolu, waroo leen jël vidéo lomotif yaay Mame Ndiaye Savon di ko ci porter plainte, parce que defu leen, waxu leen. Yéen xanaa man da ngeen maa ragal? Man lañ tooñ, ma génnee sa lëfal ndey, doo ma porter plainte. Man nga tëb ma dem ci mama lu ci yoonam ci sa lëfu yaay.
Awush.
Ba muy jàmb da ko fekkee. Ba muy toog ci néeg bi di wane ay weenam di jàmb ci suuf da ko fekkee ci ku dem Màkka.
Awush, yaa may dégg? Ma may la bii wala miis yaayu ma am Njaay Savon porter plainte sa far bi génnee vidéo yi noonu ngay def. Lii mooy dëgg. Waaw, bu dul vidéo yi du iya na porter plainte faram bi.
Maeva.
Sa fut laa ma ne far sa copain.
Vidéo yooyu munu cee porter plainte kenn. Vidéo yooyu noonu munu cee porter plainte kenn, parce que du benn nit la ko defaral. Vidéo yooyu buñ duggee ci waxu vidéo yooyu, man damaa ñaaw làmmiñ te damaa réew, damaa ñaaw làmmiñ te damaa réew. Am na yoo xamante ne bugguma ci duggaat ak yéen. Vidéo yooyu munoo porter plainte sa far bi nga ko defar, parce que du benn vidéo, sept vidéo yi ma yor différentes personnes la. Donc arrêteel, bàyyi leen Maman Vulgaire mu nekk ci jàmm ak salaam, bàyyi leen ko mu nekk ci jàmm. Li ngeen di def nii pour lan la? Tooñ bi ngeen di def nii pour lan la? Nit ki defu leen, waxu leen, yéen a jàmb seen jàmb, yéen a génn dul seen dul ne iya la. D'accord, iya la. Léegi doo leen génnee ki génnee iya yi, doo leen ko porter plainte. Ngeen dem ba ci ki nga xamante ne boobu ba léegi yéen a ngi koy wër, boobu ba léegi yéen a ngi koy cukk, boobu ba léegi yéen a ngi koy gaaruwaale, boobu ba léegi yéen a ngi koy tuddee xaj. Faalewu leen, lijjantiwu leen, mi ngi live di ambiance.
Loolu dafa yomb. Awus kii seen yaay xam nañ ko bu baax, cagala. Seen yaay cagala woon ca Murtani, daan cagatu. Ñii seen yaay doom ju ne yóbbu na la Ndar, ji doom Ndakaaru. Maanaam bi ko Yàlla xawee suturaal nii mu amus néew, ci lañ dajalewaat njaboot gi indi leen. Mais doomam yépp bokkuñu fu ñu yaroo. Kenn ku ci nekk, kii Ndar nga yaroo, kii Ndakaaru. Yaay ji dem tas dem Mauritanie di cagatu. Ñoom xam nañ ne seen yaay cagala, moo tax dara safu leen. Kaay ma xamal la, ñii dara kiiyu leen, ay doomu cagalañ. Moo tax yii yépp ñuy def nii amul njariñ. Xam ngeen li ngeen def sa yaay, xam nga ne jambukat bu mag la. Kon nag Maman Vulgaire moom di ngeen ko bàyyi, kooku Yàllaa ko samp, samp Yàlla ku ko nar a sempi yow yaay torox. Jirim la, amul nday amul baay. Bàyyi leen jàmbur mu nekk ci jàmmam, wala ngeen ñëw porter ma plainte man mii. Seen yaay jambukat la bu mag a mag a mag ca Mauritanie, ca Nouakchott, caga la fa woon. Voilà, wax ji foofu la yam.
Ah, man damaa jommi. Daouda, maa ngi lay ziyaar, sama frère bu baax bi.
Waaw sista jàmm, ziar naa la, bégg na naa la de. Ñibbisi nga wala?
Non, ñibbiseegu ma. Barki démb laa
Waaw, ñu lay xaar, xam nga yow waroo fee manqué.
Non, duma fa manqué jamais. Dama génn dem jëli ji samay produit.
Yow yaay suñu waay, cargo bi tamit namm na la.
Kii laa leen wax ne moo nekk Dubaay, yore cargo bu baax bi ci biir Dubaay. Sama produit yii dem Gambie, yii dem Sénégal, Daouda mii moom moo koy yóbbu. Est-ce que yéen a ngi dégg? Ñun ñooy borom Dubaay, tubaarikàlla macha Allah, nekk Dubaay di ko dëbb ba mu mel ne suul ak bëggëj. Képp ku dem Dubaay bëgg yóbbu say cargo, tubaarikàlla macha Allah, bëgg ko yóbbu Gambie, baa nga bëgg ko yóbbu Sénégal, baa nga bëgg ko yóbbu fépp ci Afrique, contactel Daouda mi. Dem leen ngeen abonné wu ci comptam. Tubaarikàlla macha Allah, mooy borom Dubaay, mooy borom Deera, mooy borom Sabxa, tubaarikàlla. Yéen ñi nga xamante ne nag sama cliente yi, seen collé serré yi, tubaarikàlla, moom laa ñëw jël si nii. Nee naa leen fii ak semaine prochaine yéen ñëpp dinañ leen livrer, tubaarikàlla. Nee naa leen si li leen neex rek laay xool di ko def. Kii nee na c'est Sadikh qui a porté plainte. Sadikh mënul porté plainte, ndax Sadikh man daf maa woo di ñaan njekk pour ma baal yaayam te Yàlla rek tax, bàyyi lépp mu sedd. Sadikh mënul porté plainte, mënul porté plainte. Yaayu Mame Ndiaye Savon ci boppam moo porté plainte. Biggi wax na ko, Nu mu tudd sax, journaliste yi commencé nañ koo génnee. C'est-à-dire porté wul plainte, parce que man mii ci sama jëmu bopp nee naa leen ay magu Maam Ndiaye, ay rakku Maam Ndiaye, ku ne woon na ma ñaan njekk, parce que ñoom ñëpp xam nañ ne vidéo bi réel la, te vidéo yi, photo yi réel la, te vidéo yi bu génnee seen yaay dina am gàcce, di gàcce gi dina gën a gudd, te gàcce bu gàtt moo gën foofu gàcce bu gudd. Maman na porter plainte pour harcèlement, parce que lii dafa ëpp. Jomaay, faaw nga jóg ci sa réew mi de, faaw nga jóg ci sa réew mi, parce que munoo toog ñuy jël injustice, ah, di ko def ci réew mi. Tubaari kàlla, macha Allah. Yaa ngi dégg? Munoo jël injustice di ko def ci réew mi, tubaari kàlla, macha Allah, bal du tàkk, fetal du jug, dara du xew. Déedéet, loolu munul nekk. Jugal ci sa réew mi, jugal ci sa réew mi. Maman Vulgaire mënuñu koo jël di porter plainte.
Awus, nga baal ma, dama am kii rek. Am na benn femme boo xam ne depuis une semaine mu ngi ma topp, nee na dafa la bind na la message, dafa la soxla urgent. Dimbali ma rek nga répondre ko, waaye boo féexee, dégg nga.
Kan la? Danga may yónnee kontam wala numéro am?
Waaw, dinaa la ko transférer sa WhatsApp, incha Allah.
Amul benn problème. Yónnee ma yëpp.
Ok, merci Sister.
D'accord, kii nu mu tudd sax, Daouda, merci beaucoup. Nee naa leen man, tubaarikàlla, macha Allah, boo leen bëggee jublu ci samay mbir, loolu bu leen ko def waxu réseaux sociaux. Ñëw leen directement, man ak yéen ñu ànd, ma wan leen fan ngeen di jaar, procédure bi nu muy demee. Tubaarikàlla, macha Allah. Nee naa leen man ku ragal du def li ma def, ku xof du def li may def, ku amul fit du def li ma def. Déggoo ma de? Te boo leen insister ci li ngeen di def, nee naa leen vidéo yi dina génn. Kon xam ngeen ne kooku ragal. Vidéo yi ba ma ko yoree mat na 5 weer ci sama téléphone, 5 weer mat na ko ci sama téléphone. Bal tàkkul, fetal jugul, dara du xew. Pour ñii nag nekk ci internet bi di wax, ñooñu buzz lañ bëgg, dañoo bëgg Awoush Kitty wax ci ñoom. Buzz boobu dootuma leen ko mayati. Instant bi visibilité TikTok bi, man Seck Singinaar, man maa ko yor, avocat waa Jamaïque. Tubaarikàlla, macha Allah. Yéen ñi ci bëgg buruxlu, yéen ñi bëgg buruxlu ci wax ji, bëgg ñu laaxaale ci leen, billaahi doo leen am, doo leen visibilité boobu duma leen ko may. Est-ce que yéen a ngi dégg? Visibilité boobu noonu duma leen ko masa may di leen tontu, xalaatuma ko. Man nee naa leen boo leen bëggee man maay xam, boo leen bëggee xam man maay kan ci Dubaay, da ngeen may dem laaj ji ma Zaid Fall. Zaid Fall bi nga xamante ne waa Pastef yépp, waxuma ay cas yu ndaw ndawaan yi ci TikTok de, waa Pastef yépp dañoo booloo. Ñi nekk ci internet bi, ñii di ko jox seeni ay 5000, ñii di ko jox 10 000, ñii di ko jox 15 000. Mu boole loolu yëpp, nee na man daf may tëjlu, daf may génne Dubaay. Instant bi moom laa def out of Dubaay, génn na fa, ñaf naa ndeyam ci biti. Donc am na ay waxu nonsense yoo xamante ne ci internet bi man duma ci tontu. Man sama fit, ku ko bëgg a xam, jëlal Maman Vulgaire nga tëj ko ci kaso bi, wala nga génn nga tuddaat sama tur. Mais am na ay wax yoo xamante ne duma ci wax. Buzz ngeen bëgg, duma leen ko may. Ci rukk bu tàng bi laa leen teg, heure bu ma neex laa leen fay génnee, tuddaat leen, may leen visibilité. Mais jamono ji ñu nekk nii, focus ci laalaake chou, duma leen tontu, duma leen may visibilité. Ku mën ñëwal nga def, jarul wax ju bëri. Ku mën jëlal sa avion rek. Tubaab royal, gis naa sa commentaire yi, baal ma de, sa commande dina ñëw semaine prochaine, incha Allah. Instant bi maa ngi nii Kenya di lijjanti seen commande yi. Jël naa lépp, jël naa lépp seen commande yi. May leen ma tuuti pour wan leen ne man, may leen ma tuuti.
Leen may importance fi mu ne nii. Waaw, moos ku la xamut gaynde nga, gaynde ngay doon. Bàyyi leen laalaake mu dem, bàyyi leen jàmbur bi te Yàlla tax. Bu dee dangaa bëgg a jaay.
Man Sara, ma xam la moo ma jaaxal.
Waaw.
Nga ni yow lëf bi génn lëfu iyaa la, mais lëfu iyaa lu ci jara porter plainte?
Dañuy duul, du yaa ñoo la ko gën a xam.
Wuy ma, gis nga man samay bagage laa jël si nii, xoolal, yéen a ngi gis ni samay bagage laa jël si nii. Gis nga lii 23 kilos la, muus bi fees dell. Donc am na wax yoo xamante ne boo leen koy wax seen ñàkk jom la, parce que nit ku génnee seen lëfal ndey ngeen naan ko dafa dugg fii wala dafa génn fii, loolu seen ñàkk jom la. Man boo leen ma xamul, da ngeen may dem laaj ji ma waa Pastef. Man may Awoush Kitty mi jàkkaarloog Macky Sall, jàkkaarloog Ousmane Sonko, tubaari kàlla, macha Allah. Boo leen ma xamul, da ngeen may dem ngeen laaj ji ma góor jigéen bi ma génnee Dubaay. Dem leen ngeen laajtal ma ko.
Instant bi focus ci wax ji. Boo leen bëggee xam ndax damaa daw wala daw, tëj leen Maman Vulgaire ci internet bi, tëj leen Maman Vulgaire ci kaso bi. Boobaa ngeen xam ne luy naaw a neex a sànni. Tubaarikàlla macha Allah, photo rek a génn. Xale yi dinañ mballu ci vidéo yi ba ici repose. Nee naa leen seen bagage yi yépp ñëw na. Nee naa leen li ñuy jigéen ñi di utiliser ci seen néegu sëy yi, man maa ko yor. Bu baax bi man maa koy jaay, kenn jaay ko. Bu baax bi, tubaarikàlla macha Allah, li ngay def sa lekk jëkkër mu topp la comme xaj, fas bi ngay takk ci sa digg, tubaarikàlla macha Allah, sa jëkkër bu génnee ci mbedd mi dootul jugal. Ablaye jaayam bi day tëdd ne banaana mu lax. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Est-ce que yéen a ngi may dégg? Nee naa leen lu baax ci réew mi man maa koy jaay. Préparé leen te xam ne story yi, dee leen topp samay story, dee leen topp samay story, ndax lépp foofu laa koy dugal. Tubaarikàlla macha Allah, man duma ragal, duma ala finti. Ñi ngeen di gis nii, gars yi, dama bëgg ngeen muus. Dama bëgg man sama rythme ngeen topp ko di def man li may def, parce que bu ñu nekkee team, est-ce que yéen a ngi dégg? Ngeen nommé ma en tant que avocat waa Jamaïque, su ma leen waxee da ngeen di dégg. Est-ce que yéen a ngi dégg? Instant bii nii ci internet bi, buzz bi ñun ñoo ko yore. Ñun ñooy live, xale yi dagg. Ñun ñooy live, xale yi ñëw seetaan. Ñun ñooy live, nit ñi ñëw wax. Publicité yi ci réew mi ñëpp Awoush Kitty lañ ci wóolu. Tubaarikàlla macha Allah, ndax ku ma publicité dëkk bi yëngu, nga am client ba doyal. Ñii di ci langaamu, xale yi sida yeeg mère yu sida yeeg mère yi nga xamante ne amuñu jëkkër ak nga xam ne dañoo fay dem fay land, sénégalais jéppi leen, ci man lañ bëgg langaamu pour am visibilité. Bu leen maye loolu, bu leen maye loolu. Moom ci jëmmu boppam, moom miy wax loolu, na ñëw Dubaay. Man damaa daw, d'accord, mais moom mii di wax damaa daw, na ñëw Dubaay. Boobaa dinañ xam ne kan mooy borom Dubaay. Foofu bëgguma ngeen focus fa, parce que ndeyu mbili gi man la. Est-ce que yéen a ngi dégg? Te man lenn laa am pour wax, mooy maa tay, maa def, maa tay. Bu dee da ngeen yaakaar ne loi yéen la fi nekkal, man loolu laa bëgg ngeen ñëw ñu toppalante ci loi, dem ba mu jeex, dem ba jeex. Boobaa ngeen xam ne luy naaw a neex sànni te reewande amul kubéer. Kër boo dem fekk ko fa. Reewande ceebu jën la de, kër goo dem danga ko fay fekk. Nee naa leen photo génn, insister leen ci li ngeen di def. Maman Vulgaire, luy seen jàmm mooy ngeen bàyyi ko mu ñibbi këram, ñu focus ci leneen. Bàyyi leen ko mu ñibbi, ngeen focus ci leneen, moo gën, parce que defu leen, waxu leen pour sa waxal. Gis ngeen yii laa ñëw jël si. Bii bu bees tàq la, nouveauté la. Bii mooy karité bii ànd ak bi ngay def ci lekk bi, bu 100 000 bi moo nekk nii. Nee naa leen xoolal, dajeeguma ko sax. Fas baa nekk nii, fas bu 100 000 bi moo nekk nii, mooy bi nga xam ne boo ko takkee sa ndigg, tubaarikàlla macha Allah, ana Ablaye Ndiayam bi dootul jógati ci man. Lii laa ñëw jël si, mais pas ay waxu nonsense. Man damay liggéey, dama am métier di liggéey. Sama métier mooy tubaarikàlla macha Allah, àndalaa buri bu defaree Ablaye Ndiaye yi ba mu baax, man ma ñëw defar Ana Ndiaye yi ba mu neex, tubaarikàlla macha Allah. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Gis ngeen saabu jumbo bi, 100 la, 100 100 laa ci indi. Yéex nag ñàkk la, yéex ñàkk la. Ñi ngi naan Maman Vulgaire génn na, mais amaguma ci information bu leer, amaguma ci information bu leer. Yéex ñàkk la. Saabu jumbo bi jar 50 000, 100 pièces lañ ci indi. Nee naa la yéex ñàkk la. Bee passé 50 lañ ci indi woon, lépp jeex ba am na ñoo xamante ne instant bi dañoo toog di xaar seen ay commande. Nee naa la tubaarikàlla macha Allah, parfum bayre yaa nekk nii. Yéen ñi nga xamante ne ngeen bëgg bayre, foo leen romb ñu wuy si leen. Parfum bayre yi 75 000 francs yi, lépp disponible na. Fétiche yu 250 000 yi, yéen a ngi gis, lépp disponible na. Nee naa la man damay liggéey, tooguma di duul rek, di wër di duul. Dama am métier. Gis ngeen, lépp disponible na. Dëgg la awus, dëgg la. Numéro bi nekk ci sama bio, foofu ngeen di passé wee seen commande. Numéro bi nekk sama bio. Kii nee na ma baa am nga bayre, sama bayre bee tax mu nga toog fii di ma seetaan di chéri, loolu dalaa doyul. Gars yi, nee naa leen lépp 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 disponible na. Nee naa leen dama indi bagage, indi bagage, indi bagage ba mun a tuba. Bii tamit dafa nekkoon rupture de stock. Bii mooy bii saabu bànneex laa ko tuddee, saabu bànneex. Est-ce que yéen a ngi yéeg? Lii lépp disponible na. Ma ne leen, nee naa leen roy dundi rek pire. Yéen topp leen sama statut rek, topp leen sama statut, lépp di ngeen ko gis.
Lépp laa fay dugal. Yéen ñi bëgg a passer seen commande, mën ngeen jël numéro bi. Am na Wave, Orange Money. Mën ngeen soo leen kii borom Kenya. Waaw, man la de. Boo leen validé ba pare, ngeen jël capture bi, ngeen yónnee ma ko, tubaarikàlla macha Allah, ci sama WhatsApp. Est-ce que yéen a ngi dégg? Maye fa ñëwal wala kii Puso ñëwal, Puso ñëwal. Maman est libre. Xaaral ma woote ba xam elle est libre. Xaaral ma woote ba xam maman elle est libre. Ah, parce que defu leen dara di dama xamul maman lu mu leen def. Allo, génn na wala? Ok. Ok, maa lay dégg la. Kon ñii naan lan moo dal maman? Maman dañ ko, yaayu Mame Ndiaye Savon moo ko porté plainte. Yaayu Mame Ndiaye Savon moo ko porté plainte. Léegi maman vulgaire, boo génnee, j'espère que di nga xool ci ñi la bëgg porter plainte en retour pour harcèlement, porter plainte en retour pour harcèlement, parce que yàgg nañ laa harceler ci réseaux sociaux yi. Man daw ma daayu ma, maa ngi nii, ku ne pip ma toj sa cottu ndey. Daw ma daayu ma, maa ngi nii, samay produit laa ñëwoon jël si, samay collé serré. Tubaarikàlla macha Allah. Man lu waay wax maa tay, lu waay dégg maa tay, lu waay di waaj a wax maa tay, lu waay di dem ba koy waaj a def maa tay. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Est-ce que yéen a ngi may dégg? Bàyyi leen jàmbur bi. Kii nee na maman est libre. Woote naa léegi pour ñu wax ma ndax elle est libre, jox ma information bu leer, parce que fii lépp lu ma fiy jàllale day nekk information bu leer te wóor. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Lépp lu ma fiy jàllale day nekk information bu gën bu leer te wóor. Am na ku ma yónnee léegi Wave. Yow Wave bi ma yónnee léegi, ma chérie, bu lan la? Yow man commencé gu ma jaay bi, commencé gu ma jaay nga ma yónnee xaalis. Est-ce que yéen a ngi dégg? Ñi nee nañ Sadikh la. Sadikh du porter plainte. Sadikh sañul porter plainte kenn, te lu muy porter plainte sax.
Nee leen wax leen lan la ñuy wax awus. Man loolu laay laaj rek. Man maanaam ñoom bu ñu demee ba foofu, ban audio la procureur mën a teg wala ban vidéo ne maman yow yaa wax lii? Man wóolu naa sama justice su réew de, barki Serigne Bamba. Bu dee da ngeen koo nar a jaay doole, aca nañ dem.
Déggoo ma ne la mënuñoo jaay bii tamit disponible. Bii li ngeen di gis ci internet bi yëpp ay faux la. Démb man ma dem ba fi ñuy jaayee vrai vrai vrai, fi ñu koy defaree. Gis ngeen ni muy, gis ngeen nii, gis ngeen nii, vrai bi saful dara. Yiñ leen di jaay day saf suukar, yii ñi ciy def mante, yii ñi ciy jaxaseeg yu kenn xamul. Vrai baa ngi nii, bii sama bos la. Vrai baa ngi nii, yéen a ngi gis, vrai baa ngi nii, vrai baa ngi nii. 35 000 lay jar pot bi. Vrai baa ngi nii.
Lii moom lu mu doon aw ko am far mën na kaa utiliser. Ay man mii jéema wuti jëkkër.
Safar bi du la bàyyi de. Lii moom boo ko nee naa la xolal, man xolal, balaa may jaay lii dama ko jëndoon ci internet, dafa am ku ko doon jaay, ma jënd ko ci moom. Mais xolal, dafa saf suukar. Kenya lay jaay, original bi Kenya lay jaay, moo ngi nii, 35 000 lay jar. Yéen ñi bëgg passé seen commande, mun ngeen passé seen commande si numéro bi. Tubaarikàlla macha Allah. Est-ce que yéen a may dégg? Mën ngeen passé seen commande ci numéro bi. Nee naa leen ay nouveautés yi doy waar laa leen andil, loo xamante ne mosoo leen koo gis ba ngeen juddoo seen ndey ak seen baay ba tey. Déggoo ma de? Nee naa leen lépp lu leen neexoon samay cliente dina, lépp lu leen metti woon dina leen neex. Ñi ngeen di may buzz nag ci internet bi, yéen waa team bi laa bëgg ngeen arrêté ko, parce que si ñun lañu bëgg langaamu pour am buzz, te loolu bu mënatuma ko maye, mënatuma ko maye. Yaa ngi gis nii, lii dalay tooyal xepp ba pare neexal la. Est-ce que yéen a ngi dégg? Moo nekk nii.
Lii dama ko ragal. Lii dama ci jooy ba ndërmeelu, dama ci jooy, dama xoolal day takk sax si sa put bi. Lii ah, barki Seydina Muhammad, lii boo leen ko utiliser balaa ngeen di dem def match, 35 000 lay jar. Khadija, numéro bii mooy Wave, am na Wave, am na Orange Money, am na Wave, am na Orange Money. Bii boo leen ko jëndee, dama leen ciy defaral tamit beneen poudre bi. Nee naa leen dinaa dugal ci samay témoignage ki nga xamante ne dafa mel ne ku sawlal bi. Boo leen koy utiliser, def leen toile wala ngeen boo leen paree rek ngeen xam ne da ngeen mën a laalee darab bi, parce que dina darab bi dina tooy xepp lóor lay def. Da ngeen di mel ne ku sawlal bi, seen jëkkër moom dina toog di waxtu. Nee naa la pagu Saint-Valentin bi moo nekk nii, pagu Saint-Valentin bi moo nekk nii, tubaarikàlla macha Allah. Nee naa la original bi la, original bi man maa ñëwal sama bopp ba Kenya jëlalil ko sama bopp. Déggoo ma de, 35 000 lay jar, 50 euros, 60 dollars. Numéro bii am na Wave, am na Orange Money, foofu ngeen di passé wee seen ay commande. Original bi moo nekk nii, original Fontaine baa nekk nii, gis ngeen ko nii. Yeneen yi ñu leen di jaay, man jaayoon nañ ma ko, dafa saf suukar. Lii dalay neexal, tooyal la xepp. Nee naa la boo bañee lóoral sa lal, bu ko jënd. Boo bañee sa lal bi lóor, bul ko jënd, ndax li yóbbantewu ma ko, dugalu ma ko ci fret, dugalu ma ko ci GP. Man maa ñëwal sama bopp ba Kenya, tubaarikàlla macha Allah, jël si ko. Nee naa la yeneen yi ñu leen di jaay foo la, du vrai bi. Barki Seydina Muhammad, du vrai bi. Vrai bi amul goût. Vrai bi boo ko tegee sa làmmiñ bi day noo xoolal sa put bi, doo mën sax mën a wax. Célibataire mën na jënd, mais boo koy utiliser, na la leer de ci sa far bi nga koy utiliser bëgg nga ko, ndax lii du ay foote, du ay caaxaan. Lii bandi cerveau yi ñoo koy utiliser, bandi cerveau yee koy utiliser. Femme mariée yi, gaaw leen, 35 000 lay jar de, dina jeex de, dina jeex de. Li ma ci indi bëriwul. Siwo bu ndaw laa ci indi parce que lii dafa cher. Li ma ci indi bëriwul, li ma ci indi woon lépp a jeex. Lii heure de crime, heure de crime nga koy utiliser, tubaarikàlla macha Allah. Nee naa la boo ko jëndee, dama lay jox beneen poudre boo xamante ne nee naa la man xoolal bandi yee may topp, gajangeer yee may topp. Je prends chéri, da ngay valider si numéro bi, am na Wave, am na Orange Money. May ma ci sa bos, xalaatuma ko, ma la may utiliser. Kon yaayu Bamba, da ngay valider si numéro bi, nga capture sa validation, nga yónnee ma ko WhatsApp. Awoush kat moo porté plainte maman, yaayu maman vulgaire moo ko porté plainte, yaayu Mame Ndiaye sax moom moo ko porté plainte. Comment l'utiliser Awoush? Ni ma koy def nii, buñ la joxee sa pot, nii nga koy defee rek, yaa ma gën a xam. Ci suba si journée bi balaa moo wàcc, yow del kii rek, 35 000 lay jar ma chérie, 50 euros. Mën nga ko valider si numéro bi, am na Wave, am na Orange Money, tubaarikàlla macha Allah. Elle est libre. Non, information bi lay xaar pour ñu jox ma ko, information bi lay xaar pour ñu jox ma ko. Nee naa leen fas bi disponible na, fas bu 100 000 bi disponible na. Def leen seen commande balaa moo jeexal. Xam nga fas bi une semaine, way yow lii di tax na de. Ñaata la si xaalisu Gambia? 35 000, 4500 dalasi. Awoush, comment on utilise? Nee naa la original bi, bàyyi leen comment on utilise, valider leen ngeen yore seen commande balaa moo jeex, parce que bu jeexee lii neexul am. Original bee nekk nii, di ngeen dem ñu jaay leen faux yi ay 5000 ak i 3500. Barki Seydina Mouhamed, infection la leen di indil. Ay 5000 ak i 3500 lañ leen koy jaayee. Awoush, plainte bi c'est vrai, c'est vrai. Yaayu Mame Ndiaye Savon moo plainte kii, nu mu tudd sax, yaayu Mame Ndiaye Savon moo plainte kii, maman vulgaire. C'est vrai, c'est très vrai même, dëgg bu wér pegg la. Fas bi pour lan la? Fas bi bugguma ko wax ci live parce que dafa am ñoo xamante ne dañ koy utiliser ci jëkkëru jàmbur. Dimbali leen ma ngir Yàlla, kóllëre bi ma Yàlla boole ak yéen. Fas bi dafa nekkoon en rupture de stock. Gis ngeen lii, 100 fas moo nekk ci biir. Gis ngeen nu mu bëree nii. Li ma ci indi woon dafa rupture de stock, même pas une semaine. Fas bi, yéen ñi nga xamante ne bëggoo leen seen jëkkër yi di koddal ci biti, maanaam beneen xale bu ñu tiim mel ne banaana bu lax, du ñu mën a jugal, du ñu mën a def dara, ni mu simee tubayam foofu nan la koy solaatee. Fas bi ñëwaat na.
Mooy fas bi ñëwaat na, ñëwaat na, ñëwaat na. Valider leen. Ñëwaat na, valider leen ko muy jeex. Gis ngeen ni ngeen toogee xaar bii, nu ko raw ngeen di toogaatee di xaar, parce que lii juin lay amaat, mois de juin. Gis ngeen nu mu sore, mois de juin lay amaat. Nee naa leen topp leen sama story, dinaa fa dugal. Lépp ñëw na. Stock bi moo ma tax a ñëw Kenya. Man samay bagage duma ko yóbbu GP, duma ko yóbbante fret. Man maay jugal sama bopp, ñëwal sama bopp ba Kenya, jëlal jël si ko. Est-ce que yaa ngi dégg? Maa koy jël ci sama bopp ba fii. Tubaarikàlla, macha Allah. Bii mooy jar 35 000. Fontaine original la. Bii sama bos la, moo tax ma ciy dugal sama loxo nii. Original yi ñu leen di jaay foo la, dara baaxu ci. Yi ñu leen di jaay dara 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 baaxu ci. Moo nekk nii, yéen a gis nii. Bii mooy jar 35 000, moo lay tooyal xepp. Maman Vulgaire ñibbi na këram. Maman Vulgaire ñibbi na këram. Mama ñibbi na këram. Maman Vulgaire ñibbi na këram. Mama ñibbi na këram. Vulgaire, vulgaire ñibbi na këram. Awoush dañoo convoqué suñu maman, dañ ko convoqué woon. Yaay Mame Ndiaye Savon moo ko porté woon plainte. Yaay Mame Ndiaye Savon moo ko porté woon plainte. Yaayu Mame Ndiaye Savon moo ko porté woon plainte. Xaama jël Maeva, mi ngi def demande. Valider leen ko gaaw, valider leen ko gaaw, 35 000 francs.
Awus, Awus.
Waaw.
Sama système bi, maa ngi lay ziar bu baax. Li ngay jaay de daa mel ni moom ni ma ko gisee man sax sama xel maa ngi ci, maa ngi am envie tàqanti ko, maa ngi tàlleel làmmiñ rek ñuy tamit. Awus tamit àq la, mais Awus.
Man de bu célibataire bi laa jënd, waaye Awus xamul ni sax jënd naa, puisque daf ma bañoon jaay.
Bu ma lay jox, Awus, dafa am information moo la bëgg a jox, mooy Maman Vulgaire bàyyi nañ ko, delluwaat na këram.
Dëgg la.
Bàyyi nañ ci jàmm ak salaam, alhamdulilah. Sànq ba léegi appel laa ne ko di wax ak yooyu. Kon pour wax leer.
Caat, nuyu naa la.
Maa ngi lay ziar baax, may baax baa yaa ngi cool.
J'espère que moom tamit dina porter plainte.
Non, mais mooy yoon, mooy yoon, na def contre x x, xaw ma nu ñu koy waxatee, contre plainte aussi tamit, toj seen cott ndey ñoom tamit, parce que ay dooméraam lañ. Ñaar ñee lu nekk wax nañ ko, traité nañ ko fi, luñ ko def lu ñaaw lépp war naa mën na moom tamit. Xam nga kii dafa baax, xale bi dafa yaru. Awus, kii dañ kaa yar de, barke Alquran kan, kii dañ kaa yar. Kii buñ ko yaroon ba léegi plainte na, bañ ko ji ay xaj di ko daggal ay saaga ndey, di ko wax lu ñaaw, ba léegi kon plainte na la. Mais ba léegi gisoo ko plainte wut fenn. Ba léegi mu ngi toog fu mu toog, ngeen wëlbatiku naan yéen police, xanaa Sénégal amul loi? Moom deful dara, ngeen bëgg kaa tëj. Xanaa bu ko Sénégalais tëjoon, dana ne prison la ñuy dem dajji ji prison, parce que deful dara di. Kii boo leen koy gis, lan ngeen koy gis, lan la def? Ki nga xam mu ngi toog fi mu toog di jaay am jaayam, nekk si jàmmam, nekk salaam, jotewut ak kenn.
Mais caat, man lu ma jaaxal, dañu ne lëf bi Awoush génnee iya la. Waa léegi lëfu iya lan moo ci jara porter plainte en fait?
Mooy duuli.
Du fii laa toogoon ma ne leen iya du dugal sec, iya du dugal awra jaamu, du ko nangu.
Déedéet, mukk, amul.
Mukk, dem leen ngeen essayé.
Munul nekk. Léegi xaaral, xaaral, Mame Ndiaye dafa def benn vidéo. Mame Ndiaye dafa def benn vidéo, nee na yaay ji plainte bu mu def doom ji, nee na yëgu ko. Waaye yow li, est-ce que mën naa nekk tamit? Yéen Mame Ndiaye mii tamit jaxasoo na de, kii mën na fen de. Yow nga sa yaay nan la mënee def vidéo, def plainte sa doom, ngeen def seen dil, togg ko ba mu ñor, ànd yéen ñëpp dem si suuf, def li ngeen def pare, ngeen plainte ko, ngeen ne yëgoo ko, duuli kase.
Mais ñun loolu concerné wuñu. Na mama def plainte, na mama dooraat beneen plainte pour harcèlement, parce que liñ koy def harcèlement la. Lii mooy dëgg. Mu yónni ay avocat wam, ñu topp dossier bi, parce que waru leen bàyyi, parce que yéen mënoo leen toog, yéen ngeen ne da ngeen baalu ak ñëpp sénégalais yi démb ñii di. Man daal, man seetlu naa nag Awoush, ku ci sa lomotif génn rek nga muuru ibaadu. Ñoom xanaa dañuy xaar ba lomotif yi génn ñu commencé muuru.
Loolu laa lay wax ni ma kii Maeva, fi nga daanelee foofu laay jógee. Loolu intéressé wuñu, yëg na ko ñàkk koo yëg, loolu suñu lëf nekku ci. Lenn moo ñu intéressé mooy Maman Vulgaire demal def contre plainte. Diffamation yi la doon def, vidéo yëpp yor naa ko, partagé nañ ko ci internet bi, téléchargé vidéo benn bu ci nekk, Nga yóbbu ko cybercriminalité porté, sinon duñ la bàyyi. Ñii pare wuñ la sax pour bàyyi la, pare wuñ la sax pour bàyyi la nga nekk ci jàmm. Lu leer laa leen wax. Duur rek la mën fay land, duur rek la mën, fen kese lay def. Mais mook maire bi nekk sida réere woon te wuñu ci dara. Duur rek la ñuy def ñoom ñaara yam ci internet bi seen vie wala.
Kooku dégg naa ko ci suba, dégg naa ko, dama ko romb. Dégg nga Awoush nee na waa procureur jëlaat na liggéeyam. Yaa mën a duul. Procureur di liggéey chaque jour. Kan moo la wax procureur daa demoon vacances? Procureur a ngi fii ci suufu live bi.
Kooku xoolal, bugguma ngeen koy may visibilité. Kooku buzz la bëgg. Gis nga buzz bii ñuy naan am Awoush Kitty, indil Awoush Kitty, loolu la bëgg. Awoush ñamal ko ci tuuti, tudd ko. Duma la tudd ci ruq bu tàng bi laa teg sa ndey, duma la tudd. Buzz bi bokkoo ci, dama nga toog meer nga jeexal nga. Ñun besti la ñuy wax, besti lañ wax.
Fan yii moom Awoush, kaay rek ma wax la, fan yii moom yow ak Mimi yéen a téye TikTok bi, waaye kenn du Mimi.
Mimi ndekete elle est très belle.
Bah bien sûr, dafa jongoma, macha Allah.
Macha Allah.
Te démb xolal li nga xam ne am na ka nga xam ne moo ngi Allemagne 13 ans, amul kii, amul permis. Démb Mimi da doon dawal démb, barki yow ma xiyaam.
Dëggal loolu.
Billaay wallaay, démb Mimi ci otom la toog di ñaawal.
Kii nee na ma: Awoush, est-ce que doo setal deru maman, s'il te plaît, elle n'a rien fait. Ma chérie, femme forte, deru maman luñ ciy setal? Ñoom nee nañ vidéo yi iya la. Léegi la la ñuy setal? Bu ñu bëggee ma setal deru maman vulgaire, nañ wax ndax vidéo yi iya la wala du iya. Après ñu mën a jàll ci leneen.
Waaw.
Maye ba dëgg la wala waxuma dëgg?
Ma ne nañu génn, moom mi génnoon ne iya la, na génn leeral ne du iya. Léegi comme ça ñun ñu mën a setal maman vulgaire, parce que maman deful dara. Man dama waaru Awoush. Man dem leen ngeen bindal ma ko ci commentaire am yi, lëfu iya lan moo ci yoonu porter plainte? Lëfu iya ngeen ne lëf li lëfu iya la kay jaru porter plainte.
Léegi awa nee nañ du Iya bi de, nee nañ iya bi taxul de, li la mama ne kon la ne la awus, nee nañ loolu moo tax ak yaayam porté plainte maman vulgaire. Waaye ñun nag sonn nañ. Guy gee ko wax de, guy gi mu Maam Ndiaye Savon, guy gi nee na Maam Ndiaye moo doon yuuxu naan ko sama yaay lan moo tax mu di duul, ñoo ko programmé ñoom ñëpp, umpantewul. Nee na mu yuuxu naan ko sama yaay bu defee lii tooñ na ma, sama yaay bu defee lii waru ko woon def, waaw sama yaay guy gi tooñ na ma, maa ngi nii di dem ca kër ga. Nee na lim mama foon awus démb ca yëf ya, loolu moo leen naqari. Waa ñii wér nañ, waa ñii ndax wér nañ?
Awoush, Sarata neen nanga ko jël.
Kan la Saara?
Waa xaar ma xool fekkee mën naa ko jël, waaw.
Ah, man ka damaa mujjee.
Waaye yow dëkk bi neex na, waaye yow Awus mu dañ koy bañ cottu ndeyu lii.
Sarata.
Waaye nuyu naa leen ma Eva TV, sama rakk ji ci loone.
Sarata fay naa
Caat maa ngi lay nuyu, Puso Saxra.
Waaye Sarata moytu bu fi foon kenn de, dañ lay porter plainte.
Waa Man de ku ma porté plainte, ma jël plainte bi daf ko gisoo tuun gi mu tàng jër. Waaye yow man damaa bëgg a bokk fans club Mimi bi, maa ko bëgg a organiser cottu ndey Mimi. Man Mimi Man Mimi laa bëgg barki Seydina Mohamed, Mimi rek laay déglu fan yi.
Waaye Awoush, ana Mimi, ana Mimi yéen partagé leen live bi Mimi mu ñëw.
Mimi yow rek laay topp, xuloo woon nañ, baal ma àq. Mimi yow laa bëgg nekkete sama àddina. Man munuma am non ku neexee ni Mimi musta am ci àddina. Barki Serigne Touba Mbacke, Mimi sama stress bi, sama feebar bi, dang maa faja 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 faj ba ma wér. Faj nga ba ma wér, Mimi.
Aarma Mimi.
Waaye dama ni yéen ñoo ngi takku di say naanaa jub si maman vulgaire. Baa yëg ngeen ne bu ñu takkoo ngeen xam ne àdduna du dërëm. Réew mi fii injustice dañ koy tere de.
Bàyyil ma ñii.
Réew mi fii injustice dañ koy tere. Yéen a ngi dégg mama naa Allemagne lu ko neex lay wax maman vulgaire, te Mame Ndiaye Savon daf koy gërëm di ko sant. Aadamoo borom coq yi, borom koy bi nga xam ne bientôt la anniversaire ama xuuram yu lax, lu ko neex lay wax maman vulgaire, te Mame Ndiaye Savon daf koy gërëm di ko sant.
Dëgg la.
May leen ñu ndeyi jàmm. May leen ñu jàmm de. Falaa yem na, bu leen ñu yëngal. Gis ngeen bu ngeen ñu yëngalee di ngeen xam ne dàqoo leen ñoo wax, dàqoo leen ñoo xuloo, gënoo leen mun ñu dàqoo leen ñoo jàkkaarloo, gënoo leen ñoo ñeme ñeme champ yi, dàqoo leen ñoo tee fetel, dàqoo leen ñoo tiire.
Gënoo leen ñoo ñaaw làmmiñ.
Gënoo leen ñoo ñaaw làmmiñ. May leen maman vulgaire jàmm ci A wala ci B lañ leen wax. Bàyyi leen xale bi mu liggéey liggéeyam. Ngeen mel ni ay dëmm ci kawam. Lan la?
Lan la? Benn nit rek mooy exister, mooy kan?
Waa léegi maire bi ne data bi nee na data iya la. Lu
Ñun data mère bi sax suñu yoon newu ci.
Mais kii data da nee na data bi
Voilà, mama yow jëlal sa wàll yow.
Yow awuskiti yow.
Magitaay ngi jël wàllam.
Ah, awuskiti barki démb nee naa Sarata awuskiti bu mama vulgaire laayu foon ba laayu fam jeex te neewul awa mwah, damay bàyyi mama.
Waaw, mama xoolal. Waaw.
Mwah rek def effet de mwah. Wuy ma ragal péete day mwah. Na ko ñëpp salant, na ñëpp salant ah mu neex. Wuy ma, ragal péete day xañ a wërsëg. Maam Ndiaye ñu koy défendre dañuy saaga mama ngay toj cottu ndeyam meer sojaag ma nekk Allemagne, borom copparet bu xubi daas bi. Maam Ndiaye Savon toog di ko gërëm guddi, di ko gërëm bëccëg te kenn waxu ci. Am nga droit faral mama, ragal péete day xañ a wërsëg, faral ak moom ba mu neex.
Ba pare maman vulgaire sax, yow boo gërëmul ñi lay jàppale.
Koy gërëm.
Koy gërëm.
Ah, amul.
Maman vulgaire bu gërëmul ñu koy jàppale ni ba mu samp ñeme di jaay, ñu koy saaga di saaga yaayam, waxul kenn, gaaruwaalewul kenn, yor ay bagaasam kese di ko jaay.
Dul merci.
Maman vulgaire bu gërëmul ñi koy jàppale dooleel ko, ñan lay gërëm? Bu gërëmul ñu koy jàppale dooleel ko, ñu génn nokk ko. Gërëmal ku la neex. Ñu ngi ci digg réew mi ñuy saaga sa ndey, di acharné wu ci yow, di xas sa jëkkër, lépp fi la ñu fekk.
Sara wuyul, Sara wuyul, xoola.
Waaw.
Maam Ndiaye nee na yëgu ko de, nee na.
Nee na yëgu ko, day duul.
Bàyyi ma hypocrite bi yow.
Sama yaay moo plainte maman vulgaire ak ki nga xamante ni mooy Sadikh. Ma ne ko non, loolu nu mu mën a nekkee? Xanaa yëgoo ko? Mu ne ma yëguma ko te maa ngi dem sunu kër, bu ko sama yaay defee tooñ na ma. Donc nag plainte bi Miss moo ko def ak Sadikh.
Leer na, plainte bi yaay Maam Ndiaye sax moom moo ko def ak Sadikh.
Eh, day fen, yëg na ko.
Yow mi ma woo WhatsApp di ñaan njëkk, yow yaa porté plainte maman vulgaire. Nit a foo, nit a foo. Sadikh, yow mi ma doon woo di ñaan njëkk ne ma baal sa yaay te Yàlla rek tax, naa jël wax ji teg ko ci suuf. Yow lii maam yi ñoom Maam Ndiaye di def, yow yooyu nekkoo ci, naa bàyyi wax ji ci suuf, yow yaa porté plainte maman vulgaire. Non, TikTok.
Mais Awoush, ñoom ñoo ngi ne jëlal Mimi, jëlal Mimi. Mimi ban compte la fi yéegi?
Deful demande, deful demande.
Mimi deful demande.
Dina neex, déglu.
Ñu def ko nag, ñoom ci lu ñu sukkandiku mooy benn vidéo boo xamante ne maman vulgaire da doon live, après mu ni Awoush Kiki di ko biisu.
Non, lii dama koy enregistré.
Ah, bisous bisous.
Waa déedéet, lii mënul nekk. Lii iya la, vidéo bi moom iya la.
Waaw, vidéo bi iyaa la kay.
Maa Yeva, vidéo guy gi moom iya la.
Iyaa la.
Déglu leen.
Donc nag plainte bi.
Non, damay wane kanam gi sax pour mu gën a lee. Waaye yow na challenge Awoush Kitty mu ah na challenge bi dolli dolli à partir d'aujourd'hui. Xam naa plainte yi moom nan na bëri.
Miss moo ko def ak Sadikh.
Ah.
Lu waral ñu def ko nag, ñoom ci lu ñu sukkandiku mooy benn vidéo boo xamante ni maman vulgaire da doon live, après mu ni Awoush Kiki di ko biisu comme ça, comme di ko saluer. Ñoom ci loolu la ñu sukkandiku ni dañ koy porte plainte ndax loxo ma nga ci. Waaye quel que soit alpha, quel que soit alpha, loolu du ñu ko seetaan ci tey ci suba. Jamono jii may wax ak yéen maam
Ko nag duul, seetaan leen ko duul. Amoo leen benn raison ba ngeen naan danañ ko seetaan ak doo leen ko seetaan, mënaloo leen ko dëjëw ndayam. Seen tuur nekku ci, bàyyi leen justice def liggéeyam. Buñ paree toj seen cottu nday ci biir kaso bi, doomu xaraam yi li ngeen di mën a duul.
Déedéet Sara, xam nga man lii gis dégguma ko woon. Awoush Kitty bisu loolu ngeen moo tax ngeen porté plainte maman vulgaire ndax loxoom dafa nekk ci vidéo yi.
Awoush, est-ce que tey doo ñu jox rendez-vous Telegram?
Yow man baa moo dugg, bu ma dugalee vidéo bi doo leen porté plainte ñu nekk ci live bi yëpp. 9000 personnes dañoo may seetaan, xanaa da ngeen di nar a porté plainte 9000 personnes yëpp. Waaye yow li dëgg la wala iya la? Vidéo guy gi bii dëgg la wala iya la? Man damay laajte.
Iyaa la, iyaa la.
Dëggantaan la, dañuy justifier, dañuy duul, dañuy ñëw fii rek di duul, dañuy duul. Fi mu ne nii sénégalais yi la bëgg a naan seen xel, sénégalais yi ñëpp a génn ci tuunu Maam Ndiaye. Fi mu ne nii looloo tax nag fi mu ne nii ñuy wut nu ñuy amee benn luñ teg ci loxoy sénégalais yi pour bañ ñu bàyyi leen. Dañuy duul, yëg nañ lépp, lépp lañ yëg, c'est déjà programmé.
Waaye yow gàcce wan naa weesu lii.
Lan leen de dinaa la ko wax. Gis nga Yàlla bu ne waaw nga ni déedéet.
Yow yaay mujjee ridicule. Xaaral rek ma wax laa wus. Gis nga sénégalais foog ñu wax ak ñoom, ñu xam faux ak hypocrite bi nekk ci Maam Ndiaye am ak famille ak ñu koy défendre. Dama ni Bu Yàlla ne waaw nga ni déedéet, yow yaay mujjee ñaaw ci xare bi.
Sañ ko wax de.
Maam Ndiaye, yaag say mbokk rafet leen ci xare bi. Maman Vulgaire mii, maman Vulgaire Yàlla la. Lii Yàlla la, kenn mënu ci dara. Taal bu Yàlla taal sànni ca mat a gën di ko fay. Maam yonent bu nekk jaar na fi. Ku mujj ci yonent yi muy Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne moo gën ñëpp. Ñeneen ñi ñëwoon ñëpp seen xeet dañ leen ni topp leen ci kooku. Maam Ndiaye, yaag say mbokk nangul leen maman Vulgaire li ko Yàlla defal, li ko Yàlla may. Ngeen jël seen xol yi ngeen bës ko, ngeen tëmbal ci glace, ngeen liggéey seen liggéey, ngeen bàyyi xale bi mu liggéey liggéeyam, ku nekk nekk ci jàmmam. Lan la wax fa dëgg neex Yàlla, sénégalais àtte leen dëgg. Maman Vulgaire defu leen, maman Vulgaire waxu leen, maman Vulgaire liggéentiw leen. Xale bi dafa ragal a ragal a ragal a ragal ba buñ ko tàppaasee sax mu ngi ci rukkam di jaay jaayam, di liggéey liggéeyam. Du ngeen ko tànnal ñi muy àndal ña ci digg réew mi, ndax yéen kenn tànnalu leen ku ngeen di àndal. Maam Ndiaye, yow yaa ni benn jeeg chefew la, kon maman Vulgaire du benn jeeg bu ñuy chefe. Yéen lan la, lan la? Ay la ilaha illallah wooy, ku ñuy dimbali ci famille Maam Ndiaye Savon ak Maam Ndiaye wuyaay yooy, dañoo bëgg a sacrifier maman Vulgaire. Way lii ndax jàmm la? Yéen lan la? Ŋaang leen xale bi wadd. Marchandise ngay jaay, muy jaay marchandise ngay jaay diw mu demoon jëndi jeeg ji di jaay, gëm boppam. Maman Vulgaire, fi nga agsi nii tey kenn àggalew fi, gëm sa bopp kese la fi teg. Gëm sa bopp, sa jëkkër jooju jàppale la, nga xam ne ku ne bëggoon naa am jëkkër ju mel ni Cheikh Ibra, tubaarikàlla macha Allah. Moom nee na daa am fuwam te bu ko fuu yeddee du dégg. Yow na da nga am sa Cheikh Ibra, bu la nee toogal nga toog, bu la nee demal nga dem, bu la nee waxal nga wax, bu la nee bul wax doo wax. Dama ni Mame Ndiaye Savon, yaag sa famille, may leen xale bi jàmm, sinon ñun dinañ génn jàkkaarloo ngeen di ko defante ngeen gassa gassa te du ngeen ci mën dara. Boobu ba léegi ñu ngi maandu ci coow li nag, mais trop c'est trop. Bàyyi leen kii, sénégalais la comme tous les sénégalais. Kii convocation bi ngi woo maman Vulgaire sax dañoo yëpp maman Vulgaire. Police ci boppam dañoo waroon jàpp Maam Ndiaye Savon mag yaayam ak Sadikh ma déposé plainte bi, ñuus leen foofu ñu yendu fa, parce que dañoo yëpp sénégalais yi. Munoo jël say xaj tuddee ko nit di acharné wu ci moom, jël beneen ñu tooñ ko mu defante gen awuskiti bu génnee say vidéo yaay yoonu maman Vulgaire newu ci. Maman Vulgaire du def lu ñaaw, maman Vulgaire du wax lu ñaaw, maman Vulgaire xamul fu ñuy defee lu ñaaw, xamul fu ñu koy waxee, nekkul sax ci moom. Mais ba leen ko, mbëggeel kese la la wan nag. Lépp fi la ñu fekk, lépp fii la ñu fekk. Xale bi mbëggeel kese la wan mama Maam Ndiaye Savon ba mu jeex takk. Barki Dembo Ndiaye ba ngeen jotee ñu invité le 2STV, ay ndëndëm la jël jiital dem fekk la 2STV naan laan mbaa togg nga taxit am nga ganu law beeg am nga xoma ganu lan. Sénégalais ñiy kontaan ñiy mer, fu ngeen mus a jotee mu def premier pas ñëw nekkaat ak yow si jàmm. Dama ni maman Vulgaire, gëmal sa bopp, takkal sa fit ba mu dëgër. Sénégalais yaa ngi sa ginnaaw, dinañ la jàppale, dinañ la soutenir. Ça suffit. Yéen famille Mame Ndiaye Savon, yéen la ñuy waxal, ça suffit. Ñàkk ngeen fayda, ñàkk ngeen xorom. Moo moo leen sénégalais, moo moo leen internet bi, moo moo leen TikTok, moo moo leen buzz, moo moo leen marchandise. Seen cottu nday fële, damay daxaar seen nday de, voilà.
Lii kat damaa jommi fay sax tollatul nii, dem Finlande sax tollatul nii. Yow kay dem nga démb ba yeewi ñi nga bloqué woon ñëpp, dem nga ba xam ne yow mii amatoo visibilité, amatoo ku lay seetaan, nga dem nga ne man mii kat naa yeewi ñi nga xam ne bloqué woon naa leen sax ndax ñu ñëw man maa seetaan.
Déglu baaba.
Mama moom lañ convoqué, Mama is back lan convoqué. Nee naa leen ku ko dégg na ko jotali sa morom. Ñi ngi fii Dakar, ñi ngi fii Dakar, police su Dakar, ñi ngi fii Dakar, dañ koo convoqué. Partagé leen ba vidéo bi na si ñëpp jot. Dañ koo plainte, mi ngi fii digg Dakar Njaay. Ku ko dégg na ko jotali sa morom. Tey yeewoo ma daa bànneex, tey danoo yeewoo naqar. Nee naa leen tey boo leen ñu gisulee ci digg live bi, xamal leen ne dañ koo porté plainte, mi ngi fii ci digg Dakar Njaay. Mama moom lañ convoqué.
Bisous.
Ñi dañu yeb nit ñi sax ay biisu rek, biisu tax na biisu awuski awuski te nag yow def nga effet de. Yow awus, lan mooy problème bi? Lan la, lan lan?
Déggoo ma de. Gis nga réew mi ñu nekk nii, tubaarikàlla macha Allah, man kuy ñëw Dubaay maa ngi lay xaar. Yéen seen pelanta ngi foofu toog di leen xaar. Rokki mi rokkaat lay def. Man du ma maman vulgaire de, man dama pare démb toog tey soogay di ñëw. Yéen dama leen pareel seen dossier ci clé USB, dugg na bu yàgg. Pour yéen Dubaay Sénégal la, pour yéen Dubaay beneen dëkk la. Ngeen nekk ci réew mi di tooñ, di def lu leen neex, ngeen yaakaar ne da ngay ñëw rek Fenal nit ki, duulal nit ki, foofu man may borom. Yéen seen lépp mi ngi ci clé ba pare, dugg na, lépp dugg na. Yéen rek laa doon xaar. Li ngeen def nii dama si kontaan, sama xol da cee sedd ne glace, parce que li ma doon yàgg a rêvé sama àdduna ngeen ma defaral. Yow Mame Ndiaye Savon, loolu nga ma defaral. Man ak yow duñ jàkkaarloo de. Dubaay du noonu de. Call vidéo lañ koy def, call vidéo ngay wax, may wax, lépp ci ordinateur lay nekkee. Dubaay du comme dëkk yi nga xamante ne dañuy dem tribunal, nga yéeg di wàcc. Non, ça ne se passe pas comme ça, ça ne se passe pas comme ça. Dubaay, système judiciaire, doo dem ak nit ki ngeen di toog, kii di wax, kii di wax, déedéet. Yéen seen dossier dafa dugg ba lépp li nga def Maman Vulgaire ci àdduna, lépp li nga def Oulita ci àdduna, lépp li nga def keneen ak keneen ak keneen, ku la baala, ku la jégal, ma loolu sama yoon nekk ci.
Yoonam nekk
Toroxal nit di nga ko bàyyi ci nii baa nga bàyyi ko ci nele. Sa yaay nag moo la weer, sa yaay moo la weer bëccëgu ndara kàmb, moo la weer ne géej. Sa yaay moo la weer ne bëccëgu ndara kàmb ne géej. Li ma yàgg bëgg moom nga ma defaral nii, mooy ñëw Dubaay pour man ak yow ñu jàkkaarloo ci yoon. Yow di nga wax lan nga yabee Sénégalais yi ba toog di tudd, di caricaturer nit ñi, di leen tuddee. Yow xam nga luy body shaming? Est-ce que Mame Ndiaye Savon, yow xam nga luy body shaming? Est-ce que xam nga luy body shaming? Tiim nit naan ko da nga ñuul, wala nga tiim nit. Ñun suñu der bii ñëpp a koy wër ci àdduna. Suñu der bii nii ñëpp a koy wër ci àdduna. Bu dee saaga moom, loolu tekk de côté. Man maa tey maa saaga Macky, maa saaga Ousmane Sonko, te boobu maa nga Dubaay toog toog ne faax tubaari kàlla, macha Allah. Li ma yàgg bëgg moom nga ma defaral. Nit ñi ñu ngi bind ci commentaire, nee nañ maman mi ngi live, lan lay wax? Ba nekkul di yuuxu rek na ambiance ambianceal nga jaay sa jaay. Maman Vulgaire, maman mi ngi nii di live, taal na live bi léegi.
Taal na, ku ko nar a fay yaay fay de.
Damay ñaan Yàlla, dama bëgg commencé live ba bugguma benn tristesse nit yi di ma ko xoolee, bugguma tamit benn nit xool ma di ma yërëm wala may wala ñu naan kii peut-être day victimiser wu wala day dara. Mu musuma victimiser wu. Maa ngi sant Yàlla, damay santaat Yàlla nag, di julli ci sama ñaar, di julli ci Seydina Mouhamed, di gërëm samay ñaari waar, di ñaan sama yaay, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana firdawsi, ndax xam naa ni peut-être ndimbalam moo ma topp fii ma yegg si. Maa ngi baaluwaat ak ñëpp te duma ko te duma jug ci di ci wax. Musuma tontu, musuma wax, musuma détail, parce que bu may tontu kan laay tontu?
Moo ma jaaxal.
Su may wax kan laay waxal?
Vraiment.
Man maa war a muñ, man maa war a dëkku. Démb nag ci 18 heures dañ jot plainte. Plainte bi dëgg la, ñu jot plainte boo xamante ne ni dañ ne peut-être dama envoyé ay vidéo Awoush Kitty, ma koy nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay mama, maa ngi lay fay mama.
Ah, ñoo lay fay. Barke Serigne Bamba, Awus mama loo ko jàppoon benn jàpp ko fukk. Maa ngi man sax sama yaram baa ngi daw. Kii mooy góor, kii mooy garmi, kii mooy bete bete. Yaa baax jooba juba aaroona. Barke Serigne Bamba, yaa baax, yaa gore, jàmm rek ngay am.
Numéro Awoush Kitty musul wax allo, ma ne allo, sant naa.
Non mama nag, tey laa xam ne gore nga. Mama, dinaa la jàpp ba keroog may sàngoo suuf. Barki Seydina Mohamed, duma la mas a bàyyi.
Encore une fois.
Waa vidéo yi xanaa neewuñu iya la.
Di jéggaluwaat ñëpp, waaye man mama de musuma def lu ñaaw te xaw ma lu ñaaw.
Dëgg la.
Te duma def lu ñaaw ba keroog may dee.
Très bien.
Te duma fekkee fuñ koy defee.
Dëgg la.
Ndax xamuma ko, yaruñu ma ci. Musuma wax lu ñaaw doomu aadama. Ku yor sama audio ma vocal nit wala ma déglu nit wala ma def loo xamante ne nii tey ku ko dégg daf may xeeb, masul am ci àddina.
Dëgg la. Dëgg la. Jóob Dëgg la.
Ndax man nit jot ma sax problème la. Yu mel nii moo tax damay dal.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, sama fans yi ñoom ñoo tax may génn di reelal ñi nga xam dañuy bëgg mama ba keroog bu ma génnee, su ma reetaanee ngeen reetaan, su ma jooyee ngeen jooy. Mais trop c'est trop. Bu ngeen ma ba ma sës.
Dëgg la.
Je suis là, sonn naa.
Dëgg la.
Waxuma ko pour nit ñi yërëm ma.
Dëgg la.
Waxuma ko pour nit ñi, parce que maa ngi fii.
Dañ la sonal.
Ça fait 4 mois, une partie de moi est mort. Mun naa ko wax.
Ndeysaan.
Bëggatuma dara ci àddina.
Tey ñëppay takk verre.
Parce que Fooguma woon sax et xalaatuma ci àddina ni problème bi dina yegg si ci àddina. Waaye loo gën a xam sa waay, sa waay gën la xam boppam.
Ndax man ku ma xam rek xam ne du ma def lu ñaaw, damay daw. Ñu bëri dañoo foog ne dama tàppet, tàppetuma. Damay sóor sama digganteeg doomu aadama, ndax même bu dee benn fan sekk nañ ko ci teraanga, sa bët xonk na mu déglu la au moins. Moo tax du ma def lu ñaaw te du ma mës a yóbbu nit sama nit man ci porter ko plainte. Maa waroon gën a mën a porter plainte, wala sama jëkkër porter plainte, wala keneen porter plainte. Musuma ko def ci àddina te duma ko mës a def ci àddina. Duma ko mës a def ci àddina. Tey su ma neexoon, bu ma génnee foofu damay yëg ci kaw dugal sama plainte, waaye dama jël yëpp teg ci loxoy Yàlla.
Bu ko teg ci loxoy Yàlla de.
Mais ça suffit. Ñu ngi acharné wu sama kaw, ñu ngi may dandaleeg ay mala, lu ne ñu def ma ko. Ma toog di liggéey sama liggéey, jàpp sama ñàmbur, li ma am ak li ma amul kenn xamu ko. Mais de grâce, dama yor njaboot.
Kii gor la.
Dama am doom.
Kii gor la.
Ñu yaakaar ci man.
Kii gor la.
Am ñu ma bëgg te Yàlla rek tax.
Barki Serigne Babacar Sy.
Dañ ma sës nag ba ma sës.
Da ngeen ko sës.
Lii may wax ak yéen, je suis là.
Jàpp nit di ko tuddee ay xaj. Yéen a torox yéen seen.
Sonn naa.
Billaay, ñii su ma rusul woon maman vulgaire.
Bàyyi leen ma te Yàlla rek.
Dañ lay bàyyi. Billaay, dañ lay bàyyi.
Waa taal sama live.
Vraiment.
Wax leen nanu ma bàyyi te Yàlla rek tax.
Vraiment.
Lu ñaaw nit duma ci mës a gis.
Bàyyi leen jàmbur.
Bon nit duma ci mës a gis.
Vraiment.
Je suis libre, je suis blanche comme neige.
Vraiment.
Du audio, du vocal, du dara lu nit mën a teg sama loxo wala mu teg ko sama der. Du wax ju ñaaw ju ma sikk sama nawle. Kon de grâce te Yàlla rek tax, maa ngi leen ñaan ngeen bàyyi ma ma liggéey.
Dañ lay bàyyi sax.
Bàyyi leen ma ma liggéey te Yàlla rek tax. Tooñu ma kenn, waxuma kenn lu ñaaw. Li may def ci suuf moom laay def ci kaw. Amul ku may dégganteel ci àddina bi problème bi sosoo ba tey. Amul ku may waxtaanal.
Dëgg la.
Amul ku may diisool. Amul kenn ku ma naan defal lii wala bul def lii. Man sama jëkkër mooy sama conseil.
Bu leen ko woo, bàyyi leen ki ngeen di woo.
Mu wax li mu bëgg a wax.
Xam nga kon xaj bi nga ko doon wax metti na ko, tey génn ne ko ci xolam.
Ah.
Gisuma kenn ku dul sama jëkkër ji.
Waaye toppate leen live bi waaye.
Ci dara damay waxtaan ak sama jëkkër. Duma def lu sama jëkkër yëgul.
Yéen yéenay porté plainte. Ñi xam nañ seen bopp.
Xamuma ko. Laay fu ma nag pour nit ñi naan da ngay victimiser wu. Laay fu ma pour nit ñi yërëm ma. Te duma toqal benn rongoñ. Duma ko toqal. Sama faiblesse duma ko wane, mais dama noppi ba mu ëpp. Dama leen di ñaan te Yàlla rek tax, na ku ne nekk ci jàmm, nekk ci li nga war a nekk, liggéey sa liggéey.
Vraiment, bàyyi leen ko.
Yoralu ma kenn un euro.
Dëgg la.
Yoralu ma kenn xaalis.
Li mu la yoreloon yëpp fay.
Léegi insisté ci loolu.
Ameelul kenn bor, yorelul kenn dara. Kii gor la.
Bàyyi leen ma ma liggéey sama liggéey.
Vraiment.
Li ma Yàlla may askum néew ma ci wut sutur la ma sama njaboot.
Bàyyi leen jàmbur.
Te Yàlla rek tax. Dama leen koy ñaan te ñaan naa ko ñëpp. Affaire yi nag duma ci xuus. Duma ci xuus ndox ba ci baat. Te sama silence bi ma nekkee woon bu weesoo tey, wallaahi billaahi wal kitaab dootuma ci waxaat. Mais juste dama taal sama life rek ni trop c'est trop. Dama bëgg ñu bàyyi ma ma toog ma liggéey. Yàlla na Yàlla leeral lépp ci kàttanu Yàlla.
Amiin, amiin.
Mais duma def lu ñaaw te duma ko wax te Yàlla rek tax. Merci beaucoup à vous, merci beaucoup à tous mes fans. Maa ngi leen di baalu àq te Yàlla rek tax.
Ameloo kenn àq.
Maa ngi leen di jéggalu te Yàlla rek tax.
Ameloo kenn àq.
Maa ngi leen di baalu àq ku ma sonal nga xam.
50 000 vues ci maman vulgaire.
Juste dama bëgg ñu bàyyi ma ma liggéey.
Dañ lay bàyyi.
Sonn naa te dama am famille, dama am doom. Tey fii ñu ma yóbbu xaw ma ko. Mais Yàlla setal na ma ma sant naa Yàlla. Merci beaucoup à vous et bonne journée.
Lii lan la? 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 Lan la? Lan la? Lii lan la? Yéen porteetuñ leen plainte, ngeen di porté waate plainte. Non, man lii trop c'est trop. Dama jommi. Trop c'est trop. Lii trop c'est trop. Lii trop c'est trop. Lii mënul nekk. Lii mënul nekk dof kase. 52 000 vues ci maman vulgaire. Lii maman dongo ko mën a am. Kon xam ngeen ne sénégalais ñu ngi ci ginnaaw maman. Kii fi ñu ko yóbbu xamu ko. Lan la leen def? Kii tey boo ko gisee nga xam ne jooy na ba dagg. Boo xoolee maman vulgaire tey nga xam ne jooy na ba wadd. Ci police ba sax da doon jooy. Am naa si lu ma leer nañ, ci police ba da doon jooy. Doo leen bàyyi jàmbur. Maman Ndiaye Savon, doo bàyyi nit ki nga naan yëgoo ko. Yaa gën a yëg ne sa yaay yaa yónni sa yaay pour mu plainte maman vulgaire.
Ndax bëgg nga Maman Vulgaire génn wax sa tur. Ay waay, lillaay wa rasuli, Mam Ndiaye, Miss Ndiaye, Miss Diop, bàyyi leen jàmbur. Kumba Ja, bàyyi leen Maman Vulgaire te Yàlla rek tax. Man yërëm naa Maman Vulgaire, man yërëm naa Maman Vulgaire, barki Seydina Muhammad, yërëm naa Maman Vulgaire. Bàyyi leen jàmbur mu liggéey, kii sonn na. Mama, gërëm bi nga ma gërëm, yal na la ko Yàlla fay. Yàlla, sama xol bi dafa sedd, moo tax mënuma sax wax, sinon su ma waxee dinaa wax lu ëpp, te instant bi c'est pas le moment di wax lu ëpp. Mais kontaan naa, kontaan naa. Instant bi du moment ree, mais dama kontaan te man dama bëgg Mama. Bàyyi leen jàmbur mu liggéey, nekk ci boppam. Bàyyi leen jàmbur mu liggéey. Maman Vulgaire bu ko neexoon bu génnee ci police bi porter la plainte. Yow Miss nga koy saaga, na kenn wax ma teg Miss saaga yi mu doon saaga Maman Vulgaire.
Caat, maa ngi lay nuyu. Man de Awoush Kitty, instant yi sama yaram bi dafa summeeku, man jooy dong nga ma dese. Vraiment lii moom métti na te sénégalais yëpp war nañ ci jóg. Ah, sénégalais yëpp war nañu jóg jàkkaarloog Maam Ndiaye Savon, jàkkaarloog yaayi Maam Ndiaye Savon, parce que nag ku gërëmul nit waa.
Xoolal, yow yaay Mame Ndiaye Savon, yaa fi xëy bëccëgu ndara kàmm taal sa live di saaga Maman Vulgaire, saaga yu ñaaw ci mag. Yow yaa ëlbati ko waat ne yow da ngay dem porter plainte parce que Maman Vulgaire daf ma ne Awoush Dubaï bisu, mais maay borom Dubaï way yow.
Topp nday ci kaso bi moo leen fayal. Nday teg ko sa wet, jël sa baay teg sa wet. Parce que nit ñi yéenewul kenn jàmm. Bu ñu sañoon seen ngay am, waaye li Yàlla def, Yàllaa ko def. Maam
Bëgguñu kenn te moom de tubaarikàlla maam de ku ciy gor sax waroo koo xalab, waroo koo yàq. Xam naa alalam ji de ku ne wan na nga ci.
Ah, ku ne lekk na kon ndax la sañ koo wax.
Ku ne lekk na ci.
Xam na ñu ci am problème. Xoolal, barke Sëñ Tuubaa, ba naroon a toj seen cott ndey ci kaso bi moo leen fayal.
Bañ naroon a toj seen cottu ndey ci kaso bi, ba ñu naroon dugal Maman Vulgaire ci kaso bi, nee na moo ko fayal ci mag. Yow yaa ëlbatikuwaat di porter plainte Maman Vulgaire. Waaye yow mère bi, yow mère bi, mère bi, mère bi xam na luñ ko wax luñ ko waxul. Mère bi, est-ce que xam na luñ ko wax?
Micro bi dafa tëju.
Yéen a may dégg wala déggoo leen ma? 72 heures yi na tàmbali à partir de maintenant. Yéen a may dégg wala déggoo leen? Parce que man ñi nekk ci kaw déggatuma ci kenn. Ñi nekk ci kaw déggatuma ci kenn. Defaat leen demande, déggatuma kenn. Defaat leen demande ngeen yéeg. Ñi nekk ci kaw déggatuma kenn. Man yéen a may dégg? Ah, defaat leen demande ngeen yéeg. Dama tiit, dama jommi, dama jaaxle, dama jaaxle man. Bu leen jël, bu leen jël. Kii kan la ma dugal nii? Kan la?
Jël bees ba nga jënd parce que fii jënd seen carte yi loolu.
Sarata, defaat leen demande ex mort. Tapotel leen ma live bi, gars yi, tapotel leen ma live bi, tapotel leen ma live bi, tapotel leen ma live bi, parce que man ñi nekk ci kaw déggatuma ci kenn. Maman Vulgaire, yaa gore, yaay gore, yaay garmi. Yow kenn mënu lu la dara, parce que Seydina Mohamed. Yow Kenn mënalu la dara te kenn du la mënal dara ba keroog ngay dee. Kenn du la mënal dara ba keroog ngay sàngoo suuf. Tapoter leen, s'il vous plaît. Bon, réew mi dafa nar a yëngatu de. Lii ma gis nii muy rax. Caat, ñëwal, tijji sa micro, waxal. Caat, waxal, tijji sa micro bi.
Yaa may dégg?
Dégg ah.
Yaa ngi dégg?
Waaw, maa ngi lay dégg léegi, normal, normal na wax.
Ok, kon baax na. Voilà.
Ñëwal wax.
Voilà, Awous, vraiment, en tout cas, vraiment, ñun moom lu ñuy wax rek, sénégalais yi, ñun tamit amul leen lu ñu la waxaat lu dul jërëjëf. Yàlla na la Yàlla fay yiw, yàlla na Yàlla gën a guddalaa saw fan. Te di leen wax ne sénégalais yi, barke Alquran karim, dëgg la de. Nañ mama amul luñ koy jàppee de. Mama ñun amul luñ koy jàppee. Mama xamul luñ man soutenir ko, jàppale ko, dimbale ko, noonu la ñu. Mais bu ñuy jàpp, nañu jàpp Awoush Kitty mi jara jàpp, parce que xoolal tey liveurs yi ñëpp ànd tey, ñëpp dañoo tey taxaw contre mama, di ko wax wax ju ñaaw. Dégg ngeen seen audio yi, ñu ngi koy saaga, ñu ngi koy xas, ñu ngi koy wax wax ju ñaaw. Te mama ñëpp xam nañu jërim ñu. Dégg ngeen ko sànq bu mu taay laay lu wax. Maa ngi sant Yàlla baax, di sant, di julli si yoon, di sant ki nga xam ne nii mooy sama waajur jigéen fa mu tëdd, Yàlla na ko yaay yaram xaar ak àjjana. Moo tax moom laa leen di wax dem ba léegi, nee naa leen fexe leen a am ngërëmu waajur, fexe leen seen ndey yi gërëm leen. Ku si amul sa ngërëmu ndey, barke Alquran kër boo nekk si àdduna sonn ngay def. Mama mii ngërëmu ndeyam lii mu am nii moo tax tey ji Yàlla defal ko jàmm, defal ko salaam. Sénégal yëpp ànd leen nag. Xam naa yéen a nekk suuf, yéen a nekk si ginnaaw, yéen a nekk di def lu ñaaw lii, yéen a nekk di yàq deram, yéen a nekk di ko yóbbu, mais mënuloo leen ko sarab ndeyam, mënuloo leen ko, da ngeen sonn rek. Dama ne leen lii ngeen nekk di def nii taxul ngeen mënal ko cottu ndeyam. Yéen a xam bu leen neexee ne xoolal, boo leen xëy suba continuer de plainte, affaire bi du mama de, mais yéen Awoush Kitty ngeen war a attaqué. Boo demee ba leen attaqué wala di wax dara, mais du mal gi Awoush Kitty moo leen def du mal, moom moo yéen a ko tooñ, yéen a ko giñu xaj, giñ mama xaj, moom mu génn réagir, génn seen bajo yaay bi teg ko si kaw internet bi. Lan moo tax man nag xanaa waxoo leen iya la? Man damaa jàkk ne iya bu doon iya, yaakaar naa ne barke Alquran ko doo leen dem di si plainte. Mais xam ngeen yéen a ngi wan sénégalais yi ne nii dëgg la, nekkatul iya. Ñëpp xam nañ ne nekkatul iya. Kon boo demee ba génn sa bajo bi teg ko digg internet, sénégalais yor ko, mama defu leen dara, mama waxu leen dara lu ñaaw, jotewut ak yéen tous, mu ngi si jàmmam, nekk si salaamam. Kon bàyyi leen jàmbur. Li ngeen nekk acharnement bi ngeen nekk, dégg ngeen ko li wax, sonn naa, benn partie yaramam bi dee na. Nii ngeen fi def Eva Solution ba mu dee, di ko xas naan ko sa ñaawaay bi, si borom diw yi, di ko wax wax ju ñaaw ju nekk. Wax ngeen ko Eva Solution. Ana Eva Solution bu mu xëyee faatu? Pourtant bu ñu leen ko waxee da ngeen kaa weddi. Bërki dem alima nii ngeen ko def, mu toog naan sénégalais sonal nañ ma, dañ may xas, dañ may wax lu ñaaw, dañ may wax lu nekk. Ana mu tey deewut. Ngeen bëgg a tàllaay ku nekk naan noo dee na alima, dee nanga nang. Yéen a ngi nii continué rek di ko def mama. Mais nag na ngeen fexe ba lu ko dal, na ngeen fexe ba lu ko dal si digg internet bii, na ngeen fexe ba lu ko dal dal si biir digg dëkk bii, na ngeen xam duñ leen si génne. Waaye puusal aws may tuuti man.
Awus, maa lay ziar. Ok, non, juste man benn affaire rek laay wax quoi. Xawma plainte bi lan moo ko sooge, mais dafay nekk loo xam te ni day gën a indiwaat problème ci diggante Mame Ndiaye ak ki nga xam te ni mooy Maman Vulgaire. Mais li problème bi mooy tamit, xam nga sunu police yi ak sunu yoon ñoom, soo demee porte plainte dañ lay convoqué, te citoyen bu ñu convoqué da ngay dem wuyu ci. Mais li problème bi mooy man mënuma d'accord ni su fekkee ni Awoush Kitty dafa wax ni dafa wax ak Maman Vulgaire, wala dañu ko biisu, wala dañu ko ni dañoo njort ni Awoush Kitty dafay dégganteeg Maman Vulgaire. Mais démb Mame Ndiaye taxaw na gërëm Kaliphone, ni ko kontaan naa ci yow, sant naa la, gërëm naa la, te Kaliphone mi ngi saaga Maman Vulgaire. Dañu waxante dëgg. Ak keneen ak keneen, Roxu remercier na ko, te Roxu mi ngi gis ngeen li muy def. Mais léegi où est le problème? Est-ce que kon Maman Vulgaire moom tamit amul droit dem porter plainte Mame Ndiaye? Parce que ci doute nii nga taxaw ki lay saaga, nit ki génn ni la maa ngi koy sant, vocal naal, maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm, maa ngi lay ci lan nga koy gërëmee? Mais soutenir bi muy soutenir dafa taf sa moroomu jigéen di ko saaga. Loolu moom mooy wax ji. Problème bi daal moom defe naa ni mënoon na bañ a yegg si fii. Te lenn tamit man affaire vidéo yi moom du ma ci sori, mënuma ci sori, mais da analyse bi daal la am. Su fekkee ni Awoush que Maman Vulgaire amul droit gërëm Awoush parce que Awoush day saaga Mame Ndiaye, Mame Ndiaye gërëm na Kaliphone, te Kaliphone mi ngi saaga Maman Vulgaire te dara fekk ko ci. Loolu moom mooy wax.
Xoolal, bul attardé.
Wu sax ñii ay comédien lañu.
Waaw, non, waaw, parce que
ay comédien lañu. Maman Vulgaire, wax bii mu def tey, lii lañ yàgg rêvé ci seen àdduna. Lii rek lañ bëggoon, moo tax ñu jël Maman Vulgaire porté ko plainte. Yow sa yaay mën na xëy jagar jagar yi dem ba police te yow nga ne yow yëgoo ko. Loolu xel xalaat na ko, xel xalaat na ko.
C'est impossible. Loolu mënta nekk, mais xam nga moom.
Marketing la, lii lépp marketing kase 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 la. Bisu ngeen di bañ di ngeen dee na xale yi dinañ ko challenge, dinañ ko challenge léegi léegi. Yéen sénégalais yi, lu tax ñu jéppi leen, bañ leen, ñoom ñoo ko xam. Yow man sama yaay dafa mën a jug dem di porter plainte kenn te man yëguma ko. Dafa mën a dem, yow Tafa, ex Tafa, kii Tafa wala yow caat, sa yaay dafa mën a jug dem di porter plainte ji kenn te yow yëgoo ko.
Loolu c'est impossible, loolu mënta nekk, loolu moom mënta nekk. Wax dëgg Yàlla, man li ma gis yëpp daal mooy maanaam ñoom ba tey ñu ngi ci jeu wu pour freiner ki nga xamante ni mooy Maman Vulgaire.
Xaaral Tafa, ñii di ma wax Awoush, xool, defal attention bu baax, parce que ñu ne dañuy ñëw ay avocat xaw ma la. Nee naa leen man lii laa yàgg rêvé, mu ñëw man ak moom ñu jàkkaarloo ci yoon, dina xam ne fii du yooyu, fii du foofu. Man lii laa yàgg bëgg. Xam ngeen ne man li ma def nii, ku ragal ak ku tàppet, xam ngeen ne du ko def. Bu leen focus ci loolu, jàll leen ci leneen. Tafa, continuer.
Justice Dubaï, xëy na comprendre ñu lan mooy Dubaï quoi, ak Dubaï nan lay doxee. Xam nga ñoom, pour ñoom justice Sénégal bi yu fi ñàkk fayda yi, comme exemple ñu dem porter plainte ci nit ki parce que daf ko wax bisu wala dafa jàkk, dafa njortu ni dafay déggante ak Awoush Kitty. Est-ce que xam nga ni tey jii mama yoon may na ko mu dem contre plainte waat ma kii Mame Ndiaye?
Vulgaire ci boppam moo yoloma la àddunaam. Gis nga réseaux sociaux yi nga nekk, danga ci bëri ay noonu. Bul xool naan taalibe lii nga wala taalibe leneen. Boo bàyyiwul Maman Vulgaire, porte plainte lañ la def tey. Suba mën nañ laa Baa ñu liggéey la liggéey boo xamante ne doo ci mucc, comme li ñuy def Eva Séduction.
Suñ ko bi nuyu naa la.
Jugal nga jug ci lii, dem porter plainte balaa moo trop tard. Jugal Maman Vulgaire, nga porter ji plainte balaa moo trop tard. Tey plainte lañ la def, suba bul xam lan lañ lay def. Continuer.
Yoon may na ko mu dem porter plainte ki ko porter plainte. Su dee yaay Maam Ndiaye la, su dee rakk Maam Ndiaye la, mu porter ko plainte, parce que lan nga yabe nit ki ba am njort ci moom ni dafay dégganteeg Awoush Kitty, ba tax na nga porter ko plainte. Te yow ñiy saaga Maman Vulgaire, yaa démb Maam Ndiaye moo leen remercier. Nañu waxante dëgg, wala remercier woo leen, wala vidéo yi yàgg la. Ñiy saaga Maman Vulgaire, maman moo leen di remercier. Li ñuy wax nag, ñun nag du ñu ay booyi kenn. Ñun dañoo nekk ci réseaux sociaux yi di wax suñu xalaat, di gis dëgg. Su dee dëgg te Yàlla rek tax, naa fekk amu ci, fayuñu la xaalis, fayuñu la dara. Maman Vulgaire dañ ko tooñ. Su dee nit ki laa wax, da ngay wax te dëgg rek tax. Nii na ñu sa ceeb, nii na ñu sa poos. Maman Vulgaire dañ ko tooñ. Man xaw ma Maman Vulgaire, xaw ma Mame Ndiaye Savon. Mame Ndiaye Savon benn yoon laa ko mës a gis. Maman Vulgaire musuma ko gis suma àdduna. Mais dëgg sénégalais, su fekkee dëgg la ñuy àtte, Maman Vulgaire dañ ko tooñ depuis commencement ba tey, dañ ko tooñ te dañoo continuer di ko tooñ, parce que plainte bi tooñ la, parce que njortu ci nit rek dem porter ko plainte ni moom moo yor vidéo yi. Déjà benn vidéo yi, influenceur yenn ñenn ci influenceur dañoo génn ni c'est pas vrai. Mais vidéo c'est pas vrai kay, ki ko monté moom ngay porter plainte. Mais lan moo tax ngeen ni dañoo njort ni Maman Vulgaire dafa envoyé Awoush Kitty vidéo? Kon vidéo yi c'est vrai, yéen a ngi confirmer ni vidéo yi c'est vrai. Waaw, loolu Erreur la, erreur de communication la.
May ma foofu. Yàlla bu la dee dog. Kon ñu ngi confirmer ne vidéo yi dëgg la, te génn na ne ni iya la devant 11 000 personnes. Confirmer nañ vidéo bi dëgg la, ne ay vidéo am na, te man génneeguma vidéo, ay photo kese laa génne. Ñu génn ne iya la, ba pare dem porter ji plainte ne Maman Vulgaire moo ma yónnee vidéo yi. Kon xam ngeen ne vidéo existé na. Tafa, continuer, fi nga laal baax na.
Moom mooy erreur de communication. Xam nga dañuy nekk ci réseau yi, foog ne dañoo gën a mën a wax wala tudde seen bopp influenceur, mais du ñu bàyyi xel ci li ñuy wax, parce que erreur mënoo ñëw nga nit ki génn dara nga ni lii c'est pas vrai, après nga dem topp ci nit ki, parce que ki monté, su fekkoon ni iya la, Awoush kese ngeen mën a topp, mënoo leen poursuivre di seet kan moo ko yónnee. D'accord, kon su dee da ngeen a dem di gëstu kan moo yónnee Awoush Kitty, kon yéen a ngi confirmer ci seeni wax yéen seen biir ni lii Awoush doon wax ngeen ni du dëgg, kon dëgg la. Beneen bi mooy yow mënoo d'accord ni mama warta wax ak Awoush Kitty, warta gërëm Awoush Kitty. Gis naa sànq ci regard ma, mënuma ci regard, mais ci communication am sànq bi mu taalee live, pour yéen tamit ngeen comprendre, bëgg na leen gërëm, bëgg na leen sant, bëgg na nekk ak yéen, mais comme da leen di mettre à l'aise. Maman si communication da leen di mettre à l'aise, parce que comme si que li ñuy wax fi mu ne suñu woon Awoush Kitty, maa ngi lay gërëm, maa ngi gërëm kii, maa ngi gërëm Sarta, maa ngi gërëm Thiat, maa ngi gërëm nangam ak nangam Rose rek. Ñu ni voilà, gis ngeen. Te pourtant moom amul pouvoir boobu, mais Mame Ndiaye am na pouvoir boobu. Mais démb ñi mu doon gërëm ñëpp dañuy saaga maman Vulgaire. Léegi lan moo tax ngeen nangul ko Mame Ndiaye, nangu leen ko maman Vulgaire? Mooy hypocrisie. Hypocrisie la. Sénégal yi nañ leen atti dëgg. Maman tey su gërëmoon Awus, ngeen ni moo ko yónnee vidéo yi. Te pourtant maman Vulgaire kii, Mame Ndiaye gërëm na Kaliphone. Kon Mame Ndiaye moo saagaloo Kaliphone. Nañu waxante dëgg, atte leen dëgg. Moom li mu ñaan c'est simple, nee na ngeen bàyyi ko mu liggéey, bàyyi leen ko mu liggéey. Mame Ndiaye nag commencement ba xeex ba ma wax ko ci live fu Kaliphone laa ko kon yàgg na ba Pam Ndiaye ba kii Pam Mbaye naan déglu leen ni Tafa Gueye wax yàgg na. Nee naa ko gis nga fi nga teg sa tànk da ngay gën a wàcc mais doo yéeg. Xaw ma kan moo lay jàngal communication, xaw ma kan moo lay tegal stratégie, mais stratégie bi mu la tegal baaxul. Déjà démb erreur bi nga njëkk a def mooy di maye say bagage. Loolu erreur la. Commerçant du doxe noonu, commerce du doxe noonu. Say bagage dootul am valeur, nit ñi dootuñu am fit pour dem jënd ci ko, parce que loo xam te ne da nga koy jënd bala nga koy sol utiliser même pas 2 ou 3 mois ñu maye ko, nga romb jaaykatu ceeb ku nekk sol ko, dawalkatu sareet bi ku nekk sol ko, loolu kenn dootul am fitu ñëw di jënd sa bagage. Loolu erreur bu mag la ci commerce. Commerce doxewut noonu. Xëy na da ngeen cee dugg, mais ñun ñu ci juddu ñoo leen mën a expliquer lan mooy commerce. Loolu erreur la. Benn commerçant déjà mën nga woo tey jii benn saarata day jaay, jigéen la, nga ko saarata kaay ma wanteer la bagage, nga dem. Comme tey jii bagage u waa centenaire ni ñuy jaayee, suñu jaayee ba njaay mi jeex dañ koy wanteer waa Petersen ñu jug ko di ko wanteer. Noonu la commerce doxe. Mais maye bi nga mayee noonu erreur la. Nit ñi dootu ñu ñemee dem di jënd bagage yi ngay wàcc parce que du am valeur. Benn mooy communication bi, yéen a tooñ, nañ wax dëgg, yéen a toog tudde ay nit xaj. Neexu la nit ki soo xuloog moom bu ko tuddee dara, yéen a tooñ. Ñi lay jàppale nag dañ lay gën a dugal parce que mënuñu communication, xamuñu nu ñuy waxe. Ñoom pour ñoom saaga ndey mooy faj lépp, saaga faju lépp. Mën ngaa wax ci yar ak ci teggin, sénégalais yi déglu la te doo saaga. Merci beaucoup Aws, maa ngi kontaan bu baax di nuyu ñi ma fekk. Jiba Joola sama jigéen bi.
Moustapha surtout Buur Sine Coumba Ndoffène Diouf bi, maa ngi lay nuyu. Yow nee naa la sa maam ji Buur Sine Coumba Ndoffène Diouf moo seedaloon Serigne Touba seede bu wërëy wa. Baax rek nga def ak di wax lu baax. Waaw, en tout cas daal sénégalais yi lépp fi lañu fekk, fekk nañ démb, fekk nañu tey. Nañu bàyyi jàmbur mu liggéey liggéeyam, nekk ci boppam, parce que tey jii wax fa dëgg neex Yàlla, Tafa, li nga fi wax lépp dëgg la. Lu ma fi wax répétition lay doon, lu ma fi waxaat rek répétition lay doon. Xale bi mi ngi góorgóorlu, mi ngi jaay, yéen a ngi koy xas, yéen a ngi koy wax lu ne, mi ngi jaay. Actuellement nee na yorelul nit 1 euro. Kon am na jom, am na fulla, am na fayda, ba bor yiñ ko doon xasee ci digg réew mi fay na ko. Ah, dem ngeen fi live yoo xam ne xas nañ ko fa, xas jëkkëram, te moom Maam Ndiaye Savon mi ngi gërëm, ñoo ngi di jaar ci seen tur ak seeni sant. Kon nag maman Vulgaire, ragal féete day xañe wërsëg. Ñoom Awus Kiti mii di la jàppale fii, yaa ngi dégg, di la dooleel, muy mimeeg muy keneen ak keneen, sant leen gërëm leen, sant leen gërëm leen ba mu neex. Parce que tey ji boo amutoon ñu génn dooleel la, jàppaleel la, ñoom seeni pexe bu juboon yow dootoo taal sa panel boobu di jaay. Nañ bàyyi jàmbur. Seeni pexe bu juboon xale bi dootul am fitu taal panelam di jaay jiin wala muy jaay buddi wala muy jaay cappuccino. May leen nit ki jàmm, bàyyi ko mu jaay jaayam. Mi ngi gérer boppam, mi ngi gérer jëkkëram, mi ngi ci ay yëfu boppam, tooñul kenn, gaaruwaalewul. Bañ na ko maman Vulgaire dafa ragal ba boo doonee géwél sax yëkki live am noo waxee sax mu ne la waa baax na, kon ba si kanam ñu waxtaane ko ci suuf. Ñun ñu ngi déglu lépp, ñu ngi gis lépp, ñu ngi comprendre lépp. May leen ko jàmm, may leen ko salaam. Yow Mame Ndiaye Savon, leen laa lay wax, gis nga sa tànk yi nga teg nii jëmale ko ci xale bii, da ngay gën a suux, yow yaay gën a ñaaw ci xale bi. Parce que Yàlla du fay ay wax yi kese bàyyi jëf de. Ay man dama baax, sama xol daa rafet. Ñun gisuñu li ne ci xol yi de, mais Yàlla mi nga xam ne moo ñu sàkk, moom xam ne li nekk ci dënn yi, xam ne li nekk ci xol yi. Mun ñun entre ñun nag nit nii mun nañ toogante di naxante naa man xol bu rafet laa yor, xol bu rafet laa yor. Fekk ku ubbi sa xol ba ay ñuul ñuulit ñuulit yoo xam ne nga fay fekk dina mel ni ay cin ñu toggee ba ñu dar. Bàyyi leen jàmbur. Maman Vulgaire mi du ngeen koy songee chaque jour di ci am gàcce. Ku ko xool, ku ko gis xam ni kii Yàlla daf koo faral. Kii mbër mu Yàlla faral la de, mbër mu Yàlla faral nag may ko jàmm, am jàmm. Boo ko mayul jàmm doo am jàmm, doo am salaam. Démb taal nga sa live victimisé wu, yow Mame Ndiaye Savon, nga mel ni ku perturbé wu.
Nga wax a wax a wax a wax ba sa xel mi dem, jël say xaj uuf, wax wax yu ñàkk fayda yoo xam ne yaa ngi bëgg a ridiculiser. Da nga dem ba da nga bu commencé ridicule li ngay def nii, da ngay dem ba dootoo safati benn Sénégalais. Noppil, mayel silence bi, nga concentré wu sa bopp, nga concentré wu sa liggéey. Ñin ñi la mere du yi ngay def nii ñoo leen di récupérer waat. Mame Ndiaye, tàmbali nekk sa liggéey, nekk ci sa social boobu nga daan def, di teg ay actes yoo xam ne Sénégalais dinañ ko gis di ko naw ci yow. Noppil nga liggéey, nga bàyyi sa wax jeeg sama rab beeg sama fii. Ñëpp a fi ami rab, ñoo la ëppi rab 15 yoon. Yor nañ 15 rab. Ñu la fi ëpp rab ñoo fi nekk. Arrêté naa sama rab bee ñëw di ma wax defee ni sama rab bee. Arrêté sa kiñaan gi nga nekkee, bàyyi leen jàmbur bii mu liggéey. Bu ngeen acharné woo ci kawam, dinañ génn acharné wu ci seen kaw ba ngeen xam ne àdduna Yàllaa ko moom. Da ngeen koy may jàmm ah ci A wala ci B, nu ngeen ko bëggee nag ñu def koog ngeen, nu ngeen ko bëggee ñu ànd ceeg yéen. Sénégalais la comme tout Sénégalais, te ñun Sénégalais yëpp pare nañ pour jàppale ko, soutenir ko ba li ngeen koy teg nii du ko tegoo. Jërë ngeen jëf, bonne journée à vous tous. Ma jàllalaale publicité sama huile corporelle yi. Caat, nuyu naa la.
Kumba am ndey, kumba amul ndey dafa xew ci réew mi gaañi yaayu maam.
Ñëpp ñi ngi doon suturaal Bada, ñëpp ñi ngi doon suturaal sa yaay ji naan ko Saara ñëwal.
Jàllale publicité rek, maa ngi jaay huile corporelle yu baax ci yaram yoo xamante ne que day gindi tache, tache fu mu fekk tache sa kanam da koy gindi, day glowal sa yaram. Sama numéro 77 la, 866 82 22, 77 866 82 22. Yow miy xeesal te wa maase, huile bee baax ci sa yaram. Yow mi nga xamante ni que teint marron nga yor, daf lay gën a glowal. Huile bi daal day hydraté sa yaram, defar la teint bu glow boo xam ne tubaarikàlla macha Allah. Ah, boo ko jëndee doo ko regretter. Voilà, numéro baa ngi noonu, 77 866 82 22. Caat, nuyu naa la lu baree bari. Awus maa ngi ci suuf, dama am lu may defi. Jërë ngeen jëf.
Gars yi, beneen information li leen wan ne ñii dañuy victimiser wu te dañuy comédie. Démba 18 heures lañ yóbbul plainte ki nga xamante ne moo di Maman Vulgaire. 23 heures la Mame Ndiaye Savon taal live am di victimiser wu ci kanamu Sénégalais yi, bëgg ñu joxaat ko bopp. Démba ñoom tëgg nañ li ñuy tëgg ba pare, balaa live ba, balaa muy def live boobu noonu, fekk na tëgg na li ñuy tëgg ba yóbbul plainte bi Maman Vulgaire. Li ñuy def tey jii di ci internet bi lépp dañuy jouer film. Yëg na plainte bi, moo yónnee yaayam ak rakk ji pour ñu yónni pour ñu dem defi ji plainte bi. Démb la ñu yóbbu plainte bi. Plainte bi demul tey de, démb la dem. Balaa moom Mame Ndiaye Savon di live démb, balaa mu doon live démb, balaa mu doon live démb, fekk plainte bi dem na dëpp ca 18 heures, dem na dëpp ca 18 heures. Li ñaaw na, li ñaaw na. Munoo bokk ak sa yaay même kër, munoo bokk ak sa yaay même kër, ngeen bokk même fi ngeen di fanaan, mu génn dem defi ji plainte te yow nga ne yëgoo ko. Loolu munul nekk. Sénégalais yi xalaatuñ la gëm, xalaatuñu ko ci seen àdduna. Yaa ngi gën a weer sa yaay. Li ngay def nii, yaa ngi gën a toroxal sa yaay, parce que xasoon nga génn ne vidéo yi iyaa la. Boo génnaatee porter plainte Maman, yow Mame Ndiaye yaa nekk ci ginnaaw plainte Maman Vulgaire bi, ndax yow munoo plainte Maman Vulgaire directement, parce que xam nga ne boo ko plainte jour boobu sénégalais génnee la bi Sénégal. Yaa ngi gën a toroxal sa yaay. Yaa génn ne vidéo yi iyaa la. Yaa génnaat tubaadi kàlla macha Allah ne Maman Vulgaire moo ma yónnee man vidéo yi. Kon confirmé ngeen ne vidéo am na. Yéen a manqué, yéen a manqué. Nan ngeen mën a waxee 16 wax lu Mama def? 16 wax lañu wax. Ma démb plainte bi 18 heures la dem kër Maman Vulgaire, 18 heures la dem kër Maman Vulgaire, 23 heures la Mame Ndiaye Savon taal live am di victimiser wu ci kanamu sénégalais. Fekk boobu plainte nañ Maman Vulgaire, yëg nañ li xew ba pare. Pour ñoom lii bu xewaatee nii tey, bu victimiser woon ne moom yëgul affaire bi, dañuy dem ci kaw Maman Vulgaire, dal ci kawam. Sénégalais yi dañoo jommi ci yéen, dañoo jaaxle. Man maa njëkk a jommi. Munoo leen toppee Maman Vulgaire lu toll ne tarafatal ay ni. Xanaa balaa ngeen naa topp Maman Vulgaire ne ndax moo ma yónnee vidéo yi, Xam nga mère bi yónneewul jambul yóbbu yónnee ko maman vulgaire. Mère bi ay góor la doon jambal. Léegi yéen góor ñooñu ñu ngi biir Sénégal, biir Pikine boobu. Lan moo tax demoo leen biir Pikine xool ñan ñan la sa yaay doon defar vidéo, nga porté ñooñu plainte, nga dem di porté plainte maman vulgaire? Loolu laa bëgg laaj. Moo ma jaaxal lu ci yoonu maman. Sa yaay jambalul maman ba muy yónnee maman, ba muy yónnee vidéo yi maman vulgaire yëgu ko. Xanaa balaa ngay ndi naan maman vulgaire moo jël say vidéo yaay taatu neen yónnee ma ko, nga dem sa yaay ñi mu doon yónnee vidéo taatu neenam yooyu, nga dem porté ñooñu plainte. Ñooñu ñu ngi biir Pikine, ñu ngi biir Pikine toog sa biir koñ. Am na ñoo xam ne sax yaak ñoom yéen a jàkkaarloo kër. Mame Ndiaye, enough, arrêteel, arrêteel. Gis nga combat bii nii doo ci am ndam. Barki Seydina Muhammad, doo ci am ndam. Billaahi wallaahi tàllaahi, doo ci am ndam, parce que danga tooñ tooñaat. Ñi nga toroxal ñoo bëri, ñi nga toroxal ñoo bëri. Combat bi doo ci am ndam, reculeel. Maman vulgaire yónneewu ma benn vidéo, te maman vulgaire sax fan lay jëlee vidéo koo xam ne sax du wuy téléphone? Fii la ko Californie woo pour enregistrer ko, maman vulgaire jëlu ko appel. Loolu la Californie mer, ñu jaaraale ci suuf jox ko ripaas, mu dem di saaga ndey maman vulgaire. Xanaa kon saaga ndey yooyu yow yaa ko yónni? Da ngeen di jàppee sénégalais yi ay dof, naan affaire bi dafa nekk ci enquête. Ban enquête? Man nga ñëw Dubaï porté ma plainte, loolu laa yàgg a rêvé sama àdduna, ndax yow ma teg la sa place, wan la yow yaay kan. Je prends tous les sénégalais en témoin. Yow dinaa la wan yow yaay kan. Li ma yàgg bëgg moom nga ma réaliser nii. Li maman mënul faj, man maa koy faj. Parce que Seydina Muhammad, li maman vulgaire mënul faj, loxo maman vulgaire loxom fi mu mënul yegg, man sama loxo yegg na foofu. Te man yow man maay ki lay réglé. Xam nga réglé gum naa la 50%, des na beneen 50% boo xamante ne Dubaï lañ koy réglé. Yow man ragaluma la lu toll ne tarafatal ay ni. Gis nga yàlla bu la bëggee toroxal dalay booleeg xale bu réew ba dof boo xamante ne dara safu ko. Yàlla kooku la lay booleel. Yow tu te prends pour qui? Yow kan nga yaakaar ne nga doon? Maman njirim la yónneewu ma benn vidéo. Demal nga lijjanti sa yaay kan la doon envoyé ay taatam ba ay vidéo wam fuité ci réew mi, nga génn naan iya la. Yow yaa ngi décrédibiliser sa bopp sax, parce que munoo génne ne vidéo yi iya la ba pare nga génnaan ne maman vulgaire moo ma yónnee vidéo yi. Kon yaa ngi dëggal ne vidéo am na. Doo leen bàyyi di ma yónnee seen fleur yi ndax sama kanam gi mën a génn normal. Cheikh mi yéen luy problème am? Est-ce que yaa ngi dégg? Duul kat nga. Li ngay def nii yëpp nag, yow sa defet xam nga kañ la commencé? Ba nga toppee mère bu perte bii ci Allemagne, ku sida kooku nga xamante ne ay balam dafa jeex, mënatul mënalatul dara boppam, jeexal na àdduna ak alaxira. Ba nga duggee kooku la say defet commencé, ba nga duggee kooku la sa gàcce àdduna ak allah. Gis nga li nga def démb nii, même plainte bi Rox moo la ko digal. Plainte bi nga def maman vulgaire nii, Rox moo la ko digal. Yow di nga gën a dugg ndax fekk njiréem bu la deful dara nga dem nga porté ko plainte. Pour lan? Pour lan? Njirim boo xamante ne deful la dara, defu la, waxu la, ngeen jàpp ko porté ko plainte nii, yàkkal ko liggéeyam. Man dinaa jàpp ci combat maman vulgaire, man Awoush Kitty contre yéen ñëpp, ma téegal seen ndey. Bal du tàkk, fetal du jug te dara du xew. Yéen seen réewande bii day dakk. Jàpp nit ñi di leen tuddee ay xaj, jàpp nit ñi di leen tuddee ay ñay doomaraam, jàpp nit ñi di leen tuddee ay mbaam. Yéen yéenay ñan? Yow sa Ami Njaay moomu nekk ci place ba porté wuñu ndayam plainte, yéen yéenay porté waate maman vulgaire plainte. Man combat maman vulgaire bi man naa ci wéet. Barki sama trahil bàmmeel naa wéet ci combat bi. Man bëgg naa, parce que lii trop c'est trop, trop c'est trop. Dama yàgg bëgg nga ñëw Dubaay, man ak yow ñu jàkkaarloo. Gis nga bi nga doon tuddee sa xaj yi noonu, waroon nga nekk Dubaay wax ma xaj la. Moo tax nga bàyyi ba ñëw Côte d'Ivoire doog a may tuddee xaj, xaw ma mbaam, xaw ma ñay. Waroon nga nekk Dubaay, boobaa lay gën a neex. Combat bi naa si wéet man kase. Barki Seydina Muhammad, dinaa leen won ne yàllaa leen mën. Côté plainte moom waxuma ko, ndax foofu dama leen di lekk normal, muy zahir ak baatin. Foo leen kupp ma baatire.
Rukk yu baax yi ngeen di dugg falaay fu ko raw foofu laay dugg, ndax moom laay jaay. Man mënuloo leen mat lu toll ne tarafatal ay nii. Eva Séduction ngeen mën, moo tax ngeen sànni ko korte mu dem. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko aljana. Body shaming ngeen ko def, ngeen ko lu ne, mënuloo leen ko dara. Mu toog ànd ak dal di leen tontu, ngeen ne loolu doyu leen, nga sànni ndayam kort. Loolu mosuma cee bëgg a wax, mu dem. Mais bii du yooyu. Man mënoo ma sànni korte, mënoo ma liggéey ba mu jàpp, ndax ci laay liggéey, moo ngi nii, ci laay liggéey. Rukk yu baax yépp laa xam, moom laay jaay. Am na loo xamante ne bugguma ko wane ci live. Su ma la ko wanoon ci live léegi léegi nga yuuxu, nga tudd Yàlla. Fi ngay dugg fu ko raw laay dugg. Bene bi ngay dugg dafa tuuti ci man. Man Kenya laay dugg. Démb rek laa jóge ci àllu Kenya yi. Fu ko raw fa laay dugg. Tubaari kàlla, macha Allah. Maman Vulgaire ngeen ëpp doole, maman Vulgaire ngeen mën, parce que lan? Njirim la, amul ku nekk ci ginnaawam. Parce que lan? Parce que lan? Parce que lan? Da ngeen soxor, da ngeen bon. Naan yëguma ko, su sama yaay bu ko defee dina ma tooñ. Yëgoo lan? Yëgoo lan? Sa yaay mën na génn ci kër gi dem porter ji plainte maman Vulgaire te yow yëgoo ko, yaa ko yónni. Démb balaa ngaa taal sa live, si ngeen tëgg li ngeen tëgg ba pare, balaa ngaa taal sa live bi fekk maman Vulgaire jot na plainte bi démb ca 18 heures. Jot na plainte bi démb ca 18 heures. Il faut vous prenez pour qui? Ku wax ngeen liggéey ko, ku wax ngeen sànni ko korte mu dee, ku wax ngeen tëgg gémminam. Bii du yooyu. Ma Eva Séduction def nga ko li ngay def ba mu dem yoonam. Jour ba Eva deewee, ñëpp na yaa ko rey. Man boobu waxuma ci, man xam naa yow xam nga. Jour ba Eva Séduction deewee, in firo rek nga ne duma dëmm. Lu tax nga génn di justifié wu? Dangaa dégg Jojo Gloskin génn justifié wu ne moo rey Eva Séduction? Dangaa dégg sa benn moroomu jaaykatu diw génn justifié wu ne moo rey Eva Séduction? Yow dong, yow képp, yow kenn yaa génn di justifié wu ne deewu Eva bi takke woo si, laale woo si. Man bàyyi leen ma ak maman Vulgaire ngir Yàlla. Yéen ñëpp génn leen ci guerre bi. Waa tim Jamaïque, tas leen, na tim bi tas. Bàyyi leen ma ak maman Vulgaire. Man dinaa ko aar, dinaa ko yiir, dinañ nekk ci ginnaaw Yàlla, parce que munoo leen tooñ ba pare bëgg am ndam, munul ne. Bàyyi leen ma ak maman Vulgaire. Man soxlaatuma tim. Waa Jamaïque, dem leen, bëggatuñu, bëggatuma leen, dem leen seen yoon. Man soxloo ma renfort de. Yéen a ngeen yaakaar ne ragal mooy nekk di wax ak yéen nii. Duma ragal, duma tapet. Mame Ndiaye, li nga def nii, loolu laa yàgg bëgg nga ñëw Dubaay, man ak yow ñu jàkkaarloo. Bàyyi leen waa tim Jamaïque, tas leen, génn leen ci guerre bi. Man dinaa fayal maman Vulgaire bor bi sama trahil bàmmeel. Yow bu la Yàlla jayee, yow Mame Ndiaye, bu la Yàlla jayee, ñépp dinañ ci génn. Man dinaa fayal Vulgaire bor bi. Xam nga jirim la, man duma jirim. Am naa yaay, am naa papa. Sama papa saa yu xëyee takk ñooru tubéy bi, sama ñaan di gën a yokk. Sama yaay bu xëyee takk musóoram war a dem fu muy dem, sama ñaan di gën a yokk. Dama am ñaanu ndey, am ñaanu baay. Mënaloo ma saram ndeyam bi gën a tuuti, mënaloo ma ko dara, mënoo ko ci man dara. Waxuma côté porter plainte, ndax foofu moom waxu ay retaan sama la def, mais zaahir ak baatin bi nga xamante ne moom nga gëm, ndax sëriñ rek nga gëm. Man côté boobu laay wax, sëriñ rek nga gëm, gëmoo leneen. Maman Vulgaire, yaakaaroon ngeen ne bu demee tey dañ koy téye police pour ngeen mën ko fa, pour ngeen mun ñu mun leen teg maman Vulgaire, ngeen mën a dem laal ko seen saafara yi pour mu jàpp maman Vulgaire. Ndax instant bi loo leen mën a def seen àdduna, jàkkaarloog maman Vulgaire moo leen ko gënal. Doo leen jàkkaarloog moom, loolu jeex na. Saafara bi ngeen bëgg tuur maman Vulgaire, doo leen ko gis. Man bàyyi leen ma ak maman, bàyyi leen ma ak maman Vulgaire, man dinaa ko gérer. Kii njirim la, xëy na Yàlla. Maman sama doom la léegi. Léegi xoolal, maman sama doom, man maa ko jur. Amul yaay, mais man may ndayam ci internet bi. Ku ci mën dara rek jugal nga def. Man xaalis dugaluma ci combat bi, Wave dugaluma ci combat bi. Kaliphone Sall, góor jigéenu Paris bi, xaalis moo ko dugaleen ci combat bi ak Wave. Jour ba mu xamee ne Awoush Kitty defar na lépp ba ñëpp nekk ci ginnaaw maman Vulgaire, ñëpp xam ne lii injustice la.
Ci la commencé naan waa kër mama yi, waa kër Lala tey, wéef leen ma, wéef leen ma. Man ñi ma message ñëpp ne ma Awoush Kitty dañ la bëgg a wéef ngir maman vulgaire, dama leen ne soxlaw ma ko. Lenn laa bëgg, dem leen ci live maman vulgaire, lu mu jaay jënd leen ko. Li ngeen ma bëggoon jox, dem leen ci live maman vulgaire ngeen jënd ko foofu. Ku ma mës a yónnee wéef ci maman vulgaire, génnal nga wax. Man benn wéef laay nangu, muy sama liggéey bii may liggéey, ma fier ci lool nag, di defar sëyu jàmbur yi normal. Lii nga may wéef ma nangu ko, ndax man maa sonnoon dem ca àll ba dem jëli ji ko. Mais nit musuma wéef ngir maman vulgaire. Ku ma mas a message ne ma Awoush dama kontaan ci yow, dama la bëgg wéef, dama lay ne demal ci live maman vulgaire nga jënd foofu li nga ma nar a wéef, nga jënd ko foofu. Man dinaa fayal vulgaire bor bi, dinaa ko fay, parce que lii trop c'est trop. Kii sonn na tey. Xoolal, su ma nekkul woon ci live dinaa jooy, parce que kii am na lu ko metti, am na lu ko metti torop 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 torop. Fi ngeen koy xëcc du fa dem, parce que maman dafa am entourage bu baax, du leen tontu, xalaatu ko ci àdduna. Awoush Kitty bisu ngeen di bañ a dégg, par la force di ngeen ko dégg, par la force di ngeen ko dégg. Maman heure bu taalee live dina ma ne Awoush Kitty, ba ma ne ko naam borom Dubaay, mu ne ma bisu, dëkk bi yëngu. Ma xool yéen lan ngeen ci mën, ma xool yéen lan ngeen ci mën. Yéen seen yaay di jàmbkat, jàmb lëfam ba mu neex ko, mu yónnee ko ay góor, vidéo am fii te ngeen ne maman moo ma ko yónnee. Après ngeen ne iya la, iya nu ma ko maman vulgaire di yónnee we. Kon yéen a ngi confirmer ne vidéo yooyu am na, ndax man génneewu ma vidéo ba tey, man photo rek laa génne, photo kase laa génne, photo kase laa génne, génneewu ma benn vidéo. Ngeen di jëfru, di tëb di dal, ñii di jooy, ñii di saagante ay ndey. Jour boobu seen kër gi tàng na jër, mais ñu nangul leen loolu. Nga génn duul say duul, ndax ñëpp xamee nañ la ay duul. Yaak mère bu sida ba nekk Allemagne, yéen ñaar kiif kiif moo tax ngeen mën a ànd, duul rek ngeen di def. Awoush Kitty bisu bisu boobu moo ne mooy dagg seen xol yi, di ngeen dee, seen xol yi dina dagg ba jeex, dina dagg ba ciseau la ñuy jël di daggate seen xol yi. Munoo leen ci aucune fucking dara, munoo leen ko ci. Yéen a ñan? Fan ngeen yaakaar ne ngeen toj? Fan ngeen yaakaar ngeen toj? Ñun ay xale kase lañ. Man tey jii su ma nooyoon bopp, njëkkoon naa leen porter plainte. Yéen ñi njëkkoon naa leen porter plainte biir Dubaï. Mais jour ba ngeen jugee di ñu kati caricature, man ak maman vulgaire, tuddee kii ñay, tuddee kii xaj, ci laa demaat yóbbu beneen clé USB, gën a diisal seen dossier. Yéen fi ngeen di dem dama leen fa jiitu, ndax man fa laa dëkk, xam naa rukk yeeg rukkaati fépp fu ñuy jaar, xam naa ko. Mame Ndiaye Savon, heure booy dugg Dubaï yëg naa ko, heure bi ngay génn xam naa ko, compagnie aérienne ba nga jël xam naa ko, destination ba nga jógee pour ñëw, après ba ngay demaat xam naa ko. Yow Dubaï dañ lay surveiller nii. Xam nga lu ci body shaming? Body shaming, man su ma nooyoon bopp mën naa ci xaru. Loolu laa bind ci dossier bi. Su ma ma ne leen maman vulgaire dafa jooy ci xaj bi ñu ko tuddee ba muy bëgg a dee. Yow maman rek bu ko neexee open case bi, it is open now. Maman vulgaire bu ko neexee dem ci case ba dolli ci témoignage am, ndax man dugal naa témoignage maman ba pare, mu koy neex wala mu koy naqari. Maman vulgaire ñu ah, yéen ngeen di jàpp nit ñi di leen kati caricature. Yéen li ngeen def nii tentative de meurtre la. Li ngeen def nii tentative de meurtre la. Xam naa ne jàngoo leen nag, ay dof ngeen, jàngoo leen, mais li ngeen def nii tentative de meurtre munu ko weesu, parce que munoo tiim nit di ko tuddee xaj. Loolu man mën naa cee xaru, mën naa ci dee, parce que mën naa taxaw ci su ma ñaawoon ba mel ne xaj. Imaginer ñu tuddee ma xaj, ma taxaw ci seetu bi xaru, ku ma rey? Kan moo ma rey? Maman vulgaire mënul liggéey ba wàcc, taxaw ci seetu bi, xool boppam, gis xaj, du xaru? Su xaroo, kan moo ko rey? Yéen tentative de meurtre ngeen def. Danga may dem nga laaj ma Zayid Fall ba mu jugee duulal ma ay duul, dafa fay sax, dafa fay. Non, dossier boobu foo ma ñëwaat, dafa fay. Kooku Pastef la nekkoon, dossier woom yéen ñëpp yéen a ngi ko doon dégg. Kooku la nit ñi gënoon wóolu ci internet bi pour mu tëj Awoush Kitty ci internet bi. Kooku duula duula duul ci internet bi, Temps yooyu maa ngi fan, temps yooyu maa ngi, waaw, maa ngi si beneen cas bi. Léegi moom Pastef la bokk. Mu du di duul di fen, di duul, di fen, di duul, di fen. Nee na man daf may tëjlu. Ma ne ko man sekk si nga naan yow danga ma mënal dara biir Dubaay. Yow man Dubaay képp ku ma xulool jiitu naa la ba pare, balaa ngaa wax dara man jiitu naa la lépp li nga def. Ndax man du ma xëy rek di acharné wu ci nit te dara xewul. Ñaata nit ñoo nekk ci internet bi? Da ngeen maa mës a dégg ma wax ci Jojo Goloskin? Ñaata nit ñoo nekk ci internet? Da ngeen maa mës a dégg ma wax ci Tuutu Astu? Ñaata nit ñoo nekk ci internet bi? Barki Demoo Njaay xalima gàjj mi, yàlla na ko Yàlla bàyyee xaaree àjjana. Da ngeen maa dégg, da ngeen maa mës a dégg ma wax ci moom? Man du ma wax ci nit ci zéro. Su ma waxee ci yow rek am na loo def. Sekk du ragal, man du ma ragal. Enquête boobu ngay def, lijjantil kan moo génnee sa lëfal sa yaay, kan la doon yónnee lëfam loolu, yónnee, lijjantil loolu ba pare balaa ngay dem ci maman vulgaire, balaa wala balaa ngay ñëw ci keneen ak keneen ak keneen. Sa lëfu yaay yi mi ngi ci côte Dubaï ba pare, egg na fa ba pare, yàgg na. Déjà mag bu toll ne moom simmeeku ni ko ndeyam juree di def ay vidéo. Cette vidéo yi ma yor yëpp dugal naa ko ci code ba ba pare. Loolu moom na la neex. Déjà IA bi nga wax rek porté naa la ci plainte parce que danga maa fenloo, danga ma bëggoon fenloo. Non Mame Ndiaye, xamoo ni ma la xiifee sax yow, xamoo ni ma la xiifee. Maman libéré nañ ko, waa libéré nañ ko. Nee naa leen guerre bi. Waa Tim jama yi génn leen ci yéen ñëpp ngeen bàyyi ma.
Waa Awus.
Caat ñëwal, dangaa bëgg a wax.
Waaw, Awus, dama ne la maanaam man sey wax dëgg fa Yàlla, lii bu ma daloon man de rus naa dem police naan damay porte plainte. Bu ñu la laajee lan ngay porte plainte, nga ne sa dafa am ko génn sama lëfal yaay. Non man lii laay xalaat, bu demee ba police di plainte, ñu ne ko looy plainte, mu ne dafa am ko génn sama lëfal yaay cott ndax lii. Man lii laay xalaat sànq ba léegi. Plainte xam nga nag nit da la tooñ, nga dem police, ñu ne lan la, ñu ne damaa sàcc, lan la, damaa fenal, lan la, damaa taf. Waaye nga dem ba police de plainte, ñu ne léegi lan lu la def, nga ne dafa toog génn sama lëfal yaay cott ndey. Policier yi njëkk a reetaa wan ñu lëf li la ñuy wan an lëf li. Awus mu tax Awus yaa torop, demal continuer, man du li ji man.
Ah dëgg la di munoo dem police ñu ne la lu xew mbaa jàmm la, nga ne sama lëfal yaay yi la ñu génnee. Loolu gàcce munu ko weesu, gàcce munu ko weesu. Man sama clé USB bi ma yóbbu ba pare, waaw su may wax nii sax dañuy naan damay duul. May ma tuuti, c'est que fii bugguma fi wane benn papier boo xamante ne papier yoon la, mais papier yaa ngi nii, yéen a ngi gis papier yi nii, mi ngi nii ma jàkkaarloo. Bugguma fi wane benn papier boo xamante ne yoon la. Gis nga sa set vidéo lëfal nday yi mi ngi ci yoon ba pare, yóbbu naa yëpp ba pare, yóbbu naa yëpp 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 ba pare. IA bi nga wax, boo demee di nga leen leeralal vidéo bi IA la wala du IA. Te dama lay wax benn affaire, gis nga Dubaï, non du ma wane kii bi, dossier bi. Gis nga IA bi nga wax, danga weer sa bopp. Boo demee foofu doo toog ma toog, doo ma sax gis, duma la gis, doo ma gis. Du lien lañ lay yónnee, nga dugg ci ordinateur bi, ñu lay poser ay question ngay tontu. Ñoom li ma leen yónnee ba pare ci la ñuy sukkandiku di la ci poser ay question. Loo ci duul nag Dubaay dootoo fa dagati sa tànk. Lu leer laa la wax. Nee naa la yow li nga def nii dama ko yàgg a rêvé. Nee naa la waa tim Jamaïque yëpp nañ génn ci guerre bi, bàyyi ma man ma fayul maman vulgaire. Non du ma expliquer bébé fa, dama ko bëgg a wax rek ne déjà dof la, jàngul jongul, tubaab bi xamu ko, yaa ngi dégg, xamul lan la ko yoon may. Xam nga luy body shaming yow? Tentative de meurtre, tentative de meurtre nga def. Yow da nga bëggoon ma rey, bëggoon rey maman vulgaire, moo tax nga tuddee ñu ay xaj. Danga ñu bëggoon rey ba pare ngeen di ree, ngeen di ree. Loolu noonu yëpp mi ngi ci sa dossier. Demal, bugguma wax sa tur dëggantaan ci internet bi, sinon yow sa passeport sax dama ko yor. Dossier bi bugguma ci wane lu toll ne tarafatal ay ni. Lu tax ma naan dox ci sida da ngay duul chaque jour, amoo passeport allemand, duulkat nga. Génnee sa passeport ñu xool. Moom na ñëw Dubaay mu xool. Moom fu ma ko làq soriwul, na ñëw rek, na ñëw vacances rek ak ay doomam. Billaay kii acharnement physique la ñuy def. Loolu tentative de meurtre la. Dafa am article biir Dubaay boo xamante ne ci loolu lay wax, te yéen ci loolu ngeen ñu attaqué.
Yow yii barki Sëriñ Babacar Sy, kii ah, kii ni ma ko xiifee, kii ni ma ko xiifee. Li nga yàgg toroxal gor yi, fii la la Yàlla doon xaar. Nee naa la Yàlla booy def say def dalay boole xale bu réew, xale boo xamante ne dara safu ko, xale boo xamante ne tubaarikàlla macha Allah, côté yëpp la fatt fépp. Amoo conseil bu baax, amoo conseiller. Xoolal, munoon ngeen def li ngeen di def ci suuf. Yow Yàlla ci boppam moo la weer. Munoon ngeen def li ngeen di def ci suuf te bu mu génn ci internet bi. Même boo leen di porter plainte maman vulgaire, waroon ngeen bàyyi ba ñëw Dubaay ba génnaat ngeen doog a stratégie laa leen di jox. Mais dof nga, muusoo. Kii nee na nit ki nee na avocat Dubaay yi ñoo ngi ñëw. Yow bàyyi ma kii, kii wérul, kii dof la. Xel bi lu mu ko digal mu def, xel bi lu mu ko digal mu def. Dil la moom moo nekk ci ginnaaw plainte bi ñu plainte vulgaire vulgaire mu moo ci moo nekk ci ginnaaw, kenn nekkul ci ginnaaw. Billaay faa kii wérul. Dëgg la. Bisous. Maa ngi waroon xoolal, maa ngi waroon génn depuis sànq dem lijjanti samay commande. Elle n'est pas intelligente, House of Beauty, elle n'est pas intelligente. Gis nga nit boo intelligente booy def da ngay def ci suuf, mais boo àndeek duulkatu meeru sida bii nooy defee ci suuf, balaa ngay def dara mu génn ci kaw duulal la leneen, te xamul ne loolu noonu yëpp day peser ci case bi, loolu noonu yëpp day peser ci affaire bi. Xel bi lu mu ko digal mu def, dof la. Lii moo tax yéen xale yi, 10 000 personnes ñoo nekk ci live bi, amaana am na ay xale yu fi nekk. Yéen ñi nga xamante ne ay xale ngeen, concentré wu leen seen jàng, ngeen jàng ba pare. Concentré wu leen seen jàng parce que jàng fi mu la mën a yóbbu dafa sori. Man duma def dara ci zéro. Pour yow man damaa toog nii Dubaay bàyyi sama bopp. Pour yow man damaa toog nii rek di xullee di xullee nii rek. Boo ma tuddul woon sa lëfal nday du génn ci internet bi de. Boo ma tuddul woon sa data yaay du ma sa génn ci internet bi. Man ragal lu ma lu toll ne tarafata ay ni moo tax ñaan naa waa Team Jamaïque yéen ñëpp génn leen ci guerre bi. Man Seck dinaa fayul vulgaire vulgaire lépp luñ koy def loo xamante ne moom munul fayu, man dinaa ko fayul. Kii nee na dis-nous, est-ce que tu risques quelque chose? Kan mooy risquer quelque chose, man wala vulgaire vulgaire? Vulgaire vulgaire moom risqué wul dara. Man lu may risqué? Lu may risqué? Xanaa ku attaqué état looloo gën a garaaw. Non, maman live la, live na ba pare.
Awus, xam nga lan moo tax man ma gën laa fonk? Man lépp moo tax man ma gën laa fonk, gën laa jàpp. Awus Kiti, ba TikTok commencé ba léegi dama laa musul dégg. Da nga fee wax wax ju am solo sànq ni ma koy dégg. Nga ne man damaa doxul si ay wéef, te bu la neexoon tey jii nga ne damay défendre mama pour encaisser wéef. Am na koo xam ne dafa encaisser wéef, jaay ngoram, dem attaqué mama, te moom moo fi jëloon mama teg ko si kaw TikTok ne ku baax la, ne mama attaqué ma waa kër mama di ko wéef, di ko may xaalis, te pourtant yow bañ la joxee da nga ne jëloo. Te pourtant mënoon ngaa taal sa laay fii, boo laajte woon gars yi dañ lay dugalal wéef ba nga daw ba nga kontaan, te saa boo ko soxlaa. Mais bañ la waxee dañ ne soxla woo ko. Li ma bëgg mooy li ngeen nar a jël wéef ma ko, nit boo koy jàppale li ngeen mën a wéef, dem leen si mama ngeen jëndee ko ay bagage, jàppalee ko ko, dimbalee ko ko. Nit boo ko bëggee noonu ngay def. Mais ñi nga xam ne dañoo dem toog ñu woo leen si suuf, jël xaay jox leen, ñu jaay seen ngor, wëlbati seen verse, taxaw fii digg sénégalais yi, daal taxaw tagg xas ki nga xam ni yaa ko taggoon démb si kanamu sénégalais. Man lii moo ma gën a naqare Awus, barke alquran ke tey bi may taal sama live di wax ay bal, billahi damaa am lu ma naqare. Bu ma yeewoo nit woo ma téléphone ma caatu yëngalu xew, ma ne lu xew, mu ne ma dañoo dem plainte maman vulgaire. Ma ne ko lu wax nii, mu ne ma yaayu maam Ndiaye moo ko plainte. Ma ne ko moom lan la def? Moo tax bi ma taal live ay bal laa leen wax, ndax damaa xam ne yow meer nga toll ni yow nga màgge dem police. Waa léegi boo demee police looy wax? Yow yaa fi taxaw daane sa doom moo taxaw daane loolu ay fen la, nee nañ loolu iyaa la. Waa léegi yow nga mujj wëlbatikuwaat noo defaat daane nga taxawaat, yow nga taxawaat daan ne dem plainte nit ki nga xam ne nee nañ defut. Waa léegi kon yow iya bi ñuy wax xanaa kon ay fen la. Mame Ndiaye Savon mooy wax iya la, ak ñi nga xam dañ kaa bëgg a setal ñooy taxaw naan iya la, mais du iya de. Maire bi xam na ne du iya, lii vidéo la. Xanaa xamu yéen Awus dugal vidéo bi normal. Yow Awus dafa maanaam daf leen a ñamal tuuti, dafa photo capture ween.
Aw Sël aw sël amul dafal ndeyam, aw sël amul dafal ndeyam.
Voilà.
Sax may ma yow doome xaj ji. Waaw, fu mu génnee ween yi rek lañ wanal de, ak fi nga xam ne li ko gën a weer mooy jaara bële bi nga xam ne moom la takk sa keroog ba muy saaga Mama Vulgaire, naan ko bañ naree tëj sa ndey fii si prison bi, naan ko Maam Ndiaye moo la fayal ba nga génn. Bu leen fàtte loolu, jaaro ba mag sa loxo ba. Boo leen demee xoolaat vidéo keroog bi muy fecc di sànneeku di la génn laamiñ, boo leen xoolee loxo bi, jaara boobu, même jaara boobu mu nekkaa sa ba mu jëlee loxo bi teg ko si digg lëf li du ubbi, mooy fu muy ubbee tànk dafa jaar loxo laa loxo yi di écarte affaire bi. Boo xoolee si loxo bi da nga gis baaraam ba foofu ak jaaro ba. Kon foofu amul iyaa, bu doon iyaa la luñ lay duulal, yaakaar naa jarul dem police, mais ay duulkat lañ. Léegi nag comme ñii nga xam ne ñoo dugg si xeex bi nag, nga xam ne ñoom ay góor lañ, ñàkk fayda, ñàkk fayda, te ñoo fi doon taxaw démb di xas Maam Ndiaye, di ko saaga, di ko wax lu ñaaw, comme moom dof la, wérul, ñoom ñoo wëlbati quoi tey jii tourné waat carte gi, nee na ñoom ñëpp dañuy asaane wu dal si kaw mama Vulgaire, yàqate ko, wax ko lu ñaaw, dañ koy tëj. Anamu munoo leen am ndam parce que yoonum nekk lan la mu ne léegi Awoush Kitty démb lan moo tax mu dem plainte ko? Nee na démb ba muy live dafa def tàllal Awoush Kitty loxo ne ko bisu. Léegi bisu boobu moo leen naqari, ngeen ne moom moo jox vil ma. Ah waaye léegi Mama Vulgaire nan la mënee jël vidéo yi di ko jox Awoush Kitty? Moom deful appel vidéo di, moom nekkoonu fa di, moom yëgut tinut fekkewut ni ko Sénégal yëpp gisee, moom noonu la ko gisee. Ak Mama Vulgaire kan moo ko war a jox vidéo yi? Ngeen ne da ngeen koy plainte, bu ko defee moom dina wax kan moo nekk maire. Fa nga bàyyi sa lëfle xam nga ko, yaa gën a xam fa nga bàyyi sa lëfle, fa nga ko bàyyi nag demal foofu nga topp ak kan nga defal appel vidéo bi, kookoo ko génne. Ka nga doon defal appel vidéo bi mu capturé wala ka nga defal vidéo. Xam nga yow magum jëmm toog tëdd fi nga tëdd sa kaw lal, summee ko ba set, xoolal magum jëmm yow, imagine loolu yow taat nu ñaawee, xanaa boo summee koo sax loolu nga dem sangu ji wala nga dem sawi ji wala nga dem puubi ji ba pare raxasu sa nga salaat sa yére, mais nga mën a summee ko ba set, jaaxaan si sa kaw lal, sa clim di la tiim, nga jël sa téléphone mën a yëkkati dugg si photo, dugg si vidéo. Yow ba nga dugalee photo, photo woo de, da ngaa laal vidéo mu rouge, nga bës mu commencé dem, nga commencé si ween yi, génn làmmiñ, tàllal, wàcce si suuf, wane lëf li, ubbi, dugal, wane biir gi, dugal sa loxo jambu jambu ba sa xol sedd guy, nga kontaan, wax say bal ba pare jël vidéo bi nag ko carat sànni ko ko. Waa léegi vidéo yooyu nga defoon, xaw ma ban année nga ko def, xaw ma ban mois nga ko defoon, ba nga koy envoyé, kenn fekkiwul, kenn yëgul, kenn tini yow la woon. Ragaloo Yàlla, rusoo sa doom yi nga xam ne am nga leen, rusoo dara si àdduna, nga mën a jël loolu lépp envoyé ko nit. Waa tey jii nga toog ba mu yàgg ñu ne vidéo yi génn, nga ne da ngay dem Mama Vulgaire mi nga xam ne booba moom kenn xamu ko, siiwul, kenn xamu ko, moom liggéeyu, dañ koy rango ay bagage, muy wër di taxawaalu, di sànnee ko, di felaale, moom yëgu tinu de. Waa léegi moom doo leen dem laaj ka nga woowoon jox ko vidéo yi ak néeg ba nga nduggoon, nga laaj waa néeg ba ne ko yow lan moo tax nga génn vidéo yi, wala nga laaj téléphone bi nan la vidéo yi def. Te pourtant keroog sama live Awus naa la xamal loo xamul de, pusoo ngi nii du ma bàyyi ma fenn. Nit yéeg na fa, benn femme bu jigéen ne ma dama laajte ña dëkk xaw ma fan, ban dëkk la waxate woon, ban koñ si Dakar, mu ne dama laaj am na téléphone bu mu fa may woon. Nee na vidéo yi am na vidéo yi lëf yeneen yu fa nekka yoo xam ne càmmiñam moo ko wan ne ko maire bi moo ko fa bàyyi. Waa léegi kon nag léegi bu lëf sa lëf génne, waa léegi lan moo tax Mama Vulgaire moom toog fi mu toog comme ni ngeen ko waxee, nee ngeen da nga koy ràngu, moom yorut dara, yorut wérut, ay nelawam doyut, bu tiitee dee, mais ma ngay am na ngor, am na ngor, ah am na ngor, am na dignité, am na personnalité, baax na, yaru na xale bi. Barki Seydina ya Awoush Kitty, man dama lay yónni si moom de, man wax naa ko fi ay bal na ma ko baal ak jéggal ma, te parce que bal yoo ma ko waroon ma kaa wax, mais nit ku baax la. Ba léegi da ngaa gis mu tontuñu, da ngaa dégg mu mentionné fi benn tur saaga ko, su taalee laay ma ngay bëggee, ma ngay sànneeku, donte am na lu ko naqari sax si biir xolam, mais mi ngi bësanteeg biir xolam, mi ngi ànd ak yow parce que courage bi nga ko may. Awus boo ko seetaanoon ak Yàlla bu ma jariñ, gis nga yow boo bokkoon si ñu koy attaqué Awus, billahi dama lay bàyyi. Te yow bis boo attaqué woon Mama Vulgaire, wallahi mu des sa kontam. Barke Alxuraan, li ma lay bëgg-bëgg lépp di la jàpp, pourtant nee naa ne ku may mere sa Awus mi bu yoboo nga préparé, du ma ko bàyyi de. Te fi mu féete laay féete. Jàpp gi mu jàpp mama nag tax na man tamit man jàpp naa Awus ba nga xam, laaj ko moo ngi nii, ba ma ko xamee ba léegi dara musul am suñu diggante, sœur ak frère la, jàmm lañ séq, xeex bu mu nekk dama siy taxaw ba mu jeex tàkk. Te gis nga lii mu def nii dina tax danaa gën a jàppaat parce que lu rafet la def. Mu ngi nii ñëpp bàyyi nañ ko. Ana ki doon toog naan mama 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 tàccu leen, ay mama dugal la wéef, ay wéef baa ngi daw, xaaral ma déstale Bluetooth bi, déglu leen kalang wàcc na, ah ma laalaake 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 soo di wax ay bal. Waa ana kooku tey? Tey kooku moo taxaw fii moo ñu gëmloo ne mama ko bon la. Tey kooku moo ñu taxaw ne mama ko nangam, parce que lan? Parce que fëgg la kee niñ koy waxatee, comment dirais, Ronaldinho daf kaa wéef, Ronaldinho daf lay jox bisu bi nag, dégg naa mooy déranger bisu Awus bi. Mais lan mooy seen problème? Mais lan moo nekk si bisu? Buñ ko waxee bisu kay yéen bisu wuñ leen, mais lan moo tax mu naqari leen? Mais aw sël gi ngeen bañ a dégg na da ngeen ko dégg par la faute. Démb nag am na benn duulkat bu nekk ba Allemagne, nga xam ne borom tuñu mokk yooyu nga xam ne toog fii duulal Awoush Kitty devant sénégalais. Ma taal sama live démentir leen, man leen Awoush Kitty su dee day daw si TikTok bàyyi man caat, man maay taxaw fii def taati neen wane sama koo ñëpp gis ko. Awus mi ma xam nga xam ne fit si jàmbaar bi ba muy métti ba lee tàkk jamono jël taxaw di affronter dëgg seen ndey guddi ak bëccëg, kon jamono jël la dawut.
Yaakaar naa ne jëm mu taxaw duul fi taal laay fam Sénégal yëpp di ko xaar, mu lekk xaalisu benn jigéen boo xam ne ba muy dem Sénégal daaw, nga xam ne ba yaay ja di amul lu mu demee woon Sénégal, benn maire bu ñuy wax femme bu ñuy wax Joosa moo yëkkat 350 000 jox ko pour mu dëjal ndeyam. Léegi Joosa nee naka fay xaalis bi dem wax na ko sa live bi Jessica ba pare tudd fi benn fàllu mu taal live Sénégal yëpp toog di xaal ba xam dana si tontu, mu taal naan awuskiti guddi awuskiti caga dugaay ba dañoo dagg loxo ba def ko sa taadiya, dañoo dagg ndigg la def ko sa taadiya, dañoo jagg li di ñu wax wax yoo xam amul pot, amul place, amul génn, wax ju amul benn njariñ, duuli kase, ñëpp xam ne duulkat la. Moom nag tey coow li kenn du ko si maasone, kenn du ko may bës. Li ko ñor ñun benn question lañ ko laaj, nañu wax 350 000 joosaay naka fay te mu wax ñu kan mooy fàll, ñun loolu lañ ko soxla. Coow lii nag gàttam nekku si. Léegi nag ki nga xam ne moom mooy Ronaldinho, moom moo indil boppam problème, parce que biisu bi mu dégg moo ko rey. Waa léegi lan moo tax maire bi yow nga dégg biisu bi ne maman moo joxe vidéo bi, waa biisu kese lan moo si, waa yow lëf luñ génne ak appel vidéo lan moo si yoon biisu foofu biisu amu fa de. Yow ba nga taalee sa vidéo ba ngay def lii, yaa ngi génn sa laam di melastiku rek, di melastiku, xaw ma la nga doon jamba neex, xaw ma ba ngay ruux sa loxo ba daa neex, xaw ma waaja lam la la wan ak na ñàkk. Xanaa yow sa appel vidéo da ngay def appel vidéo, mais yow vidéo nga def jamb jamb ba sa xol seet envoyé ko, ngeen ne mama ka génn, mama yaay ñaaw nday, mama masa coono, yan bi diis na, mais yàlla na oyof ak jàmm, lii métti na, yaa ngi nii xëy suba war a xëy jaay sa liggéey, ñu lay woo police, xoolal temps buñ la perte loo tey, naqari nañu, lii moo ñu naqari, ñun injustice la ñuy xeex. Sénégal nag dëkku teranga la. Sénégal da ngeen dem, da ngeen daw.
Gars yi dem pataas.
Ma ne la li ñuy bañ a dégg de par la force dañ koy dégg, tubaarkàlla awus la ñuy bañ a dégg dañ koy dégg, mu leen di neex mu leen di naqari da ngeen koy dégg, ngeen di dee ngeen di dund da ngeen koy dégg. Mama tubaarkàlla nee na awus tey laa la dàq gërëm, tey laa la gën a mën a gërëm parce que jotew ma ak yow dara, tubaarkàlla, te tey laa lay gën a mën a dëkk ci di la gërëm. Xanaa loolu ku mu dawul sa yaram, sa yaram du daw, tubaarkàlla. Ngeen may ko jàmm, may ko jàmmam ak salaamam. Yow meer bi fa nga demoon doon jàmbalaate xam nga ko, tubaarkàlla, jubalal foofu rek moo gën ngay wiiri wiiri di tuur lëndam sa doom yooyu di wane ne defoo dara. Def nga ba dee, yow yaa def. Boo tëddee sa lal di nga xam ne man mii jàmbalaate naa, samay vidéo génn na. Kon mayal sa bopp jàmm, may mama Vulgaire jàmm. Ngeen may ko jàmm rek am jàmm, mayoo leen ko jàmm doo leen am jàmm. Sa doom jooju nag di duul di may boppam important. Aw sax ñu noonu yaakaar naa ne de ku rakkal ay président ci ministre ci ay yëf, benn simple doomu xaraam, benn simple pauvre bu fi nekkoon du mooy mënal aw suñu dara, tubarkàlla. Manaan ay samay avocat dem, dañuy dem Dubaay, dañuy dem nanga, bëgguma ko woon sax wax, di duul di may sa bopp importance. Demal aw sañu noonu yaa ngoo, yaakaar naa ne de nar ngaa jooy ba nërmeel suy jaaxaan di saw moom di duul balaa kenn loor yaa njëkk a tooy, tubarkàlla ci kanam.
Ma dama doon wax sax amoon gar, voilà, moom laa leen di wax. Ma ne dama ne leen yéen wuyu leen ma, yéen ñu nekk suuf sama compte bi tamit abonné leen si, gën leen kaa yokk doole, ngeen gën a abonné si compte yi. Voilà, parce que nag gars yi mooy lu ma leen wax rek, dëgg neexul te comme que xeex bi xas na ba commencé, bali tàkk na, coow li génn na, lëf li génn na, lëf li nag génn na, xam naa moo def effet. Parce que loo xam ne jàkkoonu ko si àdduna ne dana toog, parce que loolu nag lii nag kum dal dana naqari de. Man imagine man li may xalaat, man li may xalaat, man caat leen laay xalaat. Dama ne la compte bi abonné leen si, yéen ñëpp abonné leen si compte bi. Ñun ginnaaw mama lañ nekk, ñoo koy taxawal di ko défendre, xeebuñ lu ñuy def. Abonné leen si compte bi baax, yéen ñëpp abonné leen, yéen ñu nekk 10 000 personnes yu nekk fii, yéen ñëpp abonné leen si compte bi. Compte bi na gën a yéeg, na gën a yéeg. Ñun lu dul mama, lu dul laalaake, ñun waxuñoo kenn, ànduñoo benn bajo bajo, ànduñoo benn duulkat, ànduñoo benn doomeraam. Ku nekk sa duulkat bopp wala nga nekk sa doomeraam bopp, yow yaa xam. Fii jikko ju ngeen yor, nit ñi yor nañ ko. Li ngeen mën a def mën nañ kaa toog di yàq ay nit, toog di wax nit ñi lu ñaaw, ñëpp a ko man. Awus Kiti mii bu ko neexoon tey jii mu xëy fii daggal maam mama Virgile wax ko ay bal, mais du dëgg la. Tey jii boobu ba léegi yéen a ngi koy xas Awus Kiti, parce que li muy ànd ak mama Virgile da ngeen bëgg mu bàyyi ko, moo tax ngeen koy xas naan ay da ngeen ab plainte ak Dubaay ak kat leen ndeyam ci yéen ak seen plainte bi. Plainte bu ngeen bëgg kat leen ko ndeyam ngeen jël, buy plainte am yéen ñooñu lañ yéen xanaa moo nag gis ngeen police bi ngeen yónnee Mame Ndiaye. Xam nga maire bi dem na police ba ñëw, sa yaay dem na police, yow maire bu dem màkk ba ñëw, yow màkk gi bu doon yàlla nangu na ko, boo ñëwoon fii da nga tal leen lu def ubbi sa lëf li di def ay appel vidéo. Imagine loolu, nit ku dem màkk ba ñëw, yow boo demee màkk ba ñëw, man damaa jaafaar ne boo demee màkk ba ñëw, yaakaar naa boo ñëw da ngaa war a changer. Mais nga dem màkk ba ñëw di def appel vidéo lii, boo ko defoon avant màkk gi sax ñu mën a wax, mais yow sa màkk gi lan lay jariñ? Ñëw defaat sa greffage, continué waat say xeesal, continué waat say fecc, continué waat say connerie. Kon màkk googu yàlla nangu ko. Ba nga demee ba nga ne la bayka, yàlla dana laa la bayka, màkk gi duma ko nangu, parce que alal ji nga demee màkk baaxut. Alalu xeesal, Xeesal gi nga demee Màkka ak xeesal baaxu, dafa araam. Nga jël alal joj demee ko Màkka, perte sa temps ba maanaam yow da ngaa demoon taxawaale ji rek. Moo tax bi nga ñëwee gis nga li la dalaat. Tey ji bu doon sa Màkka nangoor sa lëf lii bu génnoon, Yàlla dina la suturaal, mais Yàlla nangoor sa Màkka gi. Lëf loo xam ne xale yi nga xam ne dañuy doog a judd sax gis nañ Maam Ndiaye li la dal nag si TikTok bii. Boo amoon jom, man yaakaar naa da ngay tëj sa lëf li, tëj sa compte bi, noppi dem sa yoon. Parce que ñu ne lan nga, ñu ne Maam Ndiaye lay lëfal yaayam la génn, ñu ne Maam Ndiaye daa def plainte, nga dem waaja di ko plainte, bu yóbbu plainte, salaamaaleykum, mu ne waaleykum salaam. Ah procureur, damaa ñëwoon def plainte, plainte yi jàmm bu lu xew koo joteel? Mu ne ko Awus kita laa joteel. Awus lu mu la dalaa taf? Mu ne déedéet. Dalaa saaga? Mu ne déedéet. Lan la la wax? Dalaa wax lu ñaaw? Mu ne déedéet. Mu ne lan la def? Mu ne ko Awus daal sama lëfal yaay la génne. Sorom nday loolu te non, plainte bi moom mu ngi doog a am si 2026. Moo tax 2026 bii gis nga fi 2026 bi du 2026 jàmm, parce que 2026 ba mu génn ay lëf rek a fiy génn, ay lëf ay bajo, ay lëf ay bajo. 2026 boobu, 2026 bi tamit war nañ see wax de. Lii tamit ba jàmm la. Ah mais daal man de damaa waaru. Moo tax Awus mii def leen attention si moom, def leen attention baax si moom. Allo, allo.
Gis nga bayre bi may jaay dootuma ko laalati. Bayre bi may jaayee 75 000 dootuma ko laalati, parce que lii xaw ma budul bayre lan la. Te bayre bi dama ko doon essayer rek de. Bi may jaay nii dama ko doon essayer parce que man bëggut soxlaatuma woon bayre, bëggatuma woon bayre, parce que li ñu may tuddee doy na. Merci, bàyyi leen ma, bàyyi leen ma, focus leen ngeen ba ma. Bayre bi xoolal démba ba ma ko jël démba dama demoon ci àll Kenya ba doon jëli sama produit yi. Dama jël benn rek dugal ko ci sama saak. Est-ce que yéen a ngi dégg? Bayre bi mooy jar 75. Lii est-ce que jaay ko sax wóor na? Bayre bi xoolal li ñëpp lay tudd, góor ak jigéen ak mag ak ndaw ak góor bu am xaalis. Pour yéen ñi nga xamante ne célibataire ngeen, bayre baa ngi nii 75 000 la yéex ñàkk. Lii dootuma ko laal ci barki Sëñ Babacar Sy, dootuma ko laal, dootuma ko laal, dootuma ko jege. Nee naa leen tubaari kàlla macha Allah, bu leen focus ci benn mère bu sida bu bëgg buzz, bëgg bokk ci coow li. Nee naa leen ñooñ ci lukk bu tàng bi laa leen teg. Heure bu ma neex laa leen di coppati sàmbay naar wax ci ñoom, bu ma paree dëggaat seen rey delluwaat leen ci ruq bu tàng bi. Numéro bi ngeen di valider mu ngi nii, am na Wave, am na Orange Money. Numéro bi ngeen di valider am na Wave, am na Orange Money. Tubaarikàlla macha Allah, produit yi yëpp egsi na. Gis ngeen lii, nee naa la yónniwu ma kenn, man maa ñëwal sama bopp ba Kenya jël sil ko. Nee naa leen stock bi heure bu may ñëw xaw mat 75 000 lay jar. 75 000 mooy ñaata ci euro wala dollar? Bayre bi 75 000 lay jar. Nee naa la bayre, gis nga nii lay nit ñi di toppee, noonu la góor ñu baax ñi di la toppee. Gis ngeen ay siwo, ay siwo ba mu fees. Nee naa leen commande yi bu amul moor dina am blessé. Nee naa leen Saint-Valentin bi tubaarikàlla macha Allah, ñàkk maa xam wóorul. Gis ngeen lii laa leen doon won sànq, lii nii moo nekk nii ba mu fees. Nee naa leen Saint-Valentin bi bu amul moor, bii mooy réel bi, original bi moo nekk nii, 115 euros. D'accord, bayre bi 115 euros lay jar. Mën ngeen ko valider par Wave, mën ngeen ko valider par Orange Money. Man moom bayre bi dootuma ko laalati. In dalasi 10,000 dalasi, 75 000 francs CFA mooy 10,000 dalasi in dalasi. Mën ngeen ko valider par Wave, mën ngeen ko valider par Orange Money. Yéen ñi nga xamante ne da ngeen di jaay, ngeen bëgg ñu xam leen, jënd yéex ñàkk la. In Gambia 10,000 dalasi. Gis ngeen bii ngeen waajal seen Saint-Valentin bii dalay neexal. Nee naa la réel bi moo nekk.